Waaye yéen, affaire bi dafa dagg, man xamuloo ko dagg di, vraiment xaw ma la moo ko dagg de. J'ai envoyé la demande à mu ne ma impossible, donc si saa si daf ko rejeté. Waaw, man ndax dama war a changer téléphone wala? Donc bref, donc nañu kii rek, nañu taaxirlu tuuti, gars yi ñëw. On fait un petit taaxirlu. Sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Waaye waaw, man maa ngi gis sama sëriñ, sëñ Issa. Waaw, sëñ Issa mu ngi fi, macha Allah. Wallaay fii la ëppee Cheikh Souhaïbou. Donc Modou Diagne, sama sëriñ a ngi nii, yow sëñ bu mag a mag bi, sëñ mag bi maa ngi laaj bee paas rek ñoom Yaxya. J'espère que yaa ngi am jàmm bu baax a baax, macha Allah, et que tout le monde va bien. Donc il est important que ñuy am ñun benn détachement. Donc Mame Thierno Mbacke, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di la wax sigil ndigaale. Waaw, sigil ndigaale, yàlla na Yàlla yokk ko yërmande ci barke Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Cheikh Baye xam ne ñëw na de. Cheikh Baye, dama bëggoon Cheikh Baye, yow xam ne yow mi nag ñoom sàng xam ne laa topp de, parce que saa yu lay invité chaque fois premier day andi problème. Ah, bii moom bii daa mel ni ñëw na. Waaw, dafa mel ni ñoom yow Sang Ndiaye, martaba Sang Ndiaye xam ne daf laa topp boobu ba léegi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa cheikhi wa saydi wa habibi wa kulli.
Marhaban Mawlana.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar suñu mbokk yëpp, kenn ku nekk ci turam ak
Waaw, gis nga Cheikh Assane Cissé, Assane Cissé Seck, ni nga sama sëriñ a ngi nii, sëriñ bu mag buy làkkatu bi mu ngi nii, ma sànq tam si biir de.
Kooku mooy
Cheikh Assane Cissé, xaw ma ndax xamante ngeen ñaar, waaye moom tamit macha Allah, borom dëgg la, kilifa dëgg la.
Assane Cissé Seck mooy almaktumu jamono ji.
Ah oui, moom kay moom macha Allah.
Amul kenn Amul kenn kuy xam maqaamam ku dul moom de, moom rek moo xam maqaamam boppam.
Issa Diaw, ah Issa dugg na. Wallaay wallaay de sax. Mais Cheikh Baye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu wér, Cheikh Omar, di la nuyu.
Tey moom, tey dama nekk si benn sujet bi nga xam ne damay wax chaque fois, moo tax ma ne ñun umma bi chaque fois dañuy am ay gisin, ay raayu, ay gis-gis yu bees yu nga xam ne dafay ute. Pas yu bees sax, mais dafay ute. Parce que tamit léeg-léeg tamit nous sommes pas au même degré d'information sur beaucoup de choses. Donc am na sujet yi nga xam ne lu mel ni mbiru wahabiya ak yëpp, man xam naa ni gëstuñ ci def, yow man def moo ko ci. Donc li ngi ci nekk, li ngi ci xam, wax dëgg Yàlla day baax tamit saa yu ñu juumee wala saa yu ñu andee dara, ñeneen mën a andi leneen, ndax contradiction boobu elle est bénéfique toujours. Man damay wax chaque fois ni ku xamul dara rek mooy bañ ku teggi li mu wax. Yàlla ñu defal tawféex nag, alhamdulilah. Ñun ñi teggi na nit yi rek jariñu, alhamdulilah, moo ñu tax a jóg. Ndax daayira bi dañoo war a am xel mu leer ci lépp luy xew si jamono. Lépp lu muy juum it ma siy jéggalu tamit, di si tuub naan sama gàtt àllu kese la ak sama nekk doomu aadama, ndax nit laa nag, du ñu Yàlla, du ñu yonent, n'est-ce pas? Donc su ma njuumee tamit ngantal leen ma, jarul ñu may saaga, jarul ñu may xas, gàgganti leen ma kese, après ñu avancé, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Donc macha Allah, Cheikh Baye, kon yow alkalima bayna yadayk. Tudd naa fi, wax naa fi si Ahmed Khalifa boobu, xam naa ni moom doo si ñëw, ndax xam naa ni yow defarkat nga. Ñun ñooy rappeur, xam nga ñun dañoo nekk ay oustaz rappeur, ay rappeur lañu. Ñun dañuy clash, dañuy def lépp. Mais dafa am ñenn ñoo xam ne ñoom ay ñu ngi si ihsaan, ay defarkat lañu, ay boolekat lañu, xam naa ñoom clash leen neex. Donc mais nag ma laal benn point bi nga xam ne par rapport ak AIS bi nga xam ne xam naa ne loolu daf la interpellé, ndax yàqal naa la sa reer sax. Donc maa ngi ciy tuub, naa la fay ginaar.
Non, pourtant du AIS bi sax de, beneen point bi nga doon wax moom moo tax ma jóg faxas samay loxo te pareegu ma woon.
Waaw, macha Allah. Eh yow Assane Cissé Seck nee na yaa ngi nëbbatu, nee na gisu la, nee na yaa ngi nëbbatu.
Ne ko da bàyyi ma nekk ci lëndëm
Leer yi leer yi lay nëbbu, leer yi lay nëbb, leer yi.
Sama kanam gi daa neexut.
Kaddu gaa ngi noonu, bàyyi naa la kaddu gi.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi lay ziyaara bu baax, Cheikh Omar, di kontaan lool ci waxtaan bu am solo wi.
Di ziyaara mbokk yi ñuy déglu yëpp, commencé ko ci Cheikh Assane Cissé Seck, à travers moom di ziyaara yeneen mbokk yëpp. Xam naa waxtaan wi tey c'était très intéressant, di lekk da nga ko def à l'improviste parce que waajoo ko woon, dafa am benn commentaire yu am tuuti rek nga ne ay ci da nga def kii en une heure de temps nga ko préparé. Donc xam naa ne daal am na ay points yu bëree bëri yoo xamante ne danañ ci xaw a am ay leeral, yenn yi tamit wuute lay doon, waaye wuute bi tamit wuute wu taalibe bu gàtt xam-xam lool la buy wuute ak professeur am, comme ni ñu lay wooye déjà tu es notre professeur, donc bu ñu wuutee ak yow ci 1 plus 1 égale 2 rek, xamal ne suñu xam-xam moo fa yeggagul, moo tax ñi xëy na ñi xaw a wuute, waaye bis bu suñu xam-xam yeggee rek nañ bañ a kii wuute bi.
Yow cheikhal naa la, yow léegi yaay prof mag a mag bi, yow cheikhal naa la.
Non, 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 même pas. Bàyyil ma def ci nekk sa taalibe rek.
Incha Allah.
Premier bi mooy ci wàllu xilaafatu bi nga commencé ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi jógee, xalifa bu mu fi bàyyi nangam ak nangam, di lekk am na loo nuancé jàll que ne am na lum junju, après nga xaw koo muur noonu. Neex na ma torop nag, parce que vraiment ça a été fait avec intelligence ak pédagogie, ndax mujtama bi ñu nekk mujtama la boo xamante ne xasaasiya daf fee bëri, émotion yi daf fa bëri, donc da ngay wax dara tuuti rek ñu ne la ma sami'na bi hada fi abaina al awwalin, mosuñoo dégg suñ kilifa yi wax lii, mosuñoo dégg, donc tem ñi daggal la tuuti safara te sa waxtu dee jotagut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu xilaafaam dafa nekk lu sensible loo xam ne bokk na ci li xàjjale jullit ñi ba léegi.
Dëgg la.
Mu war nag ñu nekk ñu taxaw an nakuna jaddiin, maanaam ñu ñeme affronter la réalité, même si c'est contre nous qu'on affronte la vérité et qu'on l'accepte. Ñi taxaw xool les choses, nangu suñuy njuumte bu fekkee juum nañ, ki nga xamante ne moo wuuteeg ñun bu fekkee moom moo juum ñu jox ko njuumteem ba pare tegal ko ci ay adilla, bu juumee mu nangu ko. Nizaa bi am diggante chia, sunna, mu'tazila, xawaarij, di lekk l'école islamique yi mag yi, ñaar yi ci gën a mag mooy chia, sunna, donc nizaa bi ci seen diggante la. Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ahlu sunnati wal jamaa dañoo dëppoo ci ne moom mooy xalifa yonent bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag dëppoo wuñ ci ne moom moo gën ginnaaw yonent bi. Maa ngi tiim fii benn téere bu tudd Gaayatu Tabjil wa Tarkil Qat'i fi Tafdil, ki ko bind mooy Saïd Mamduux, di boroom xam-xam bu mag, muhaddis.
Dëgg la.
Traité na ci masala boobu ci wàllu kan moo gën diggante yonent bi ak ndax ijmaa dafa am. Maanaam boo liiree téere bi jeex, conclusion booy tiire mooy ijmaa amul, tànn sa bu la neex la. Am na ñu tànn Seydina Abubakar ne moom moo gën, am na ñu tànn Seydina Ali, am na ñu tànn.
Dëgg la. Am ñu tànn ñeneen.
By the way, Abu Hurayrata moom dafa jàppoon ne Jaafar ibnu Abi Talib moom moo gën ci saxaaba yi ginnaaw yonent bi. Abu Hurayrata moom loolu woon. Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn dañoo gëm ne seen baay moo gën ginnaaw yonent bi muy Seydina Ali. Sayyidatuna Fatima gëmul ne am na ku gën jëkkëram. Zayd ibnu Sabit.
Jëkkëram, dëgg la.
Zayd ibnu Sabit gëmul ne am na ku gën Seydina Ali. Abdullah ibnu Abbas ak Banu Hashim li ëpp ci ñoom dañoo gëm ne Seydina Ali moom moo gën. Ku mel ni Xabbaab ibnu Arat, ku mel ni Abu Zarin al-Ghifari, ku mel ni ainsi de suite, Ammar ibnu Yasir, dañoo gëm ne Seydina Ali moom moo gën ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaay dëgg la.
Ba xataa ci mazhabu Malik, ñeenti ra'yu lañ ci riwaaya yoo xamante ne benn bokku ci ak moromam. Ra'yu bi ci njëkk, Imam Malik daf ne gënaleel ku la soob, li may bañ mooy nga laal kenn ci ñoom. Donc bu la neexee nga ne Abu Hurayra moo gën, bu la neexee nga ne Bilal moo gën, bu la neexee nga ne Omar ibn al-Khattab moo gën, bu la neexee nga ne Seydina Ali moo gën, bu la neexee nga ne Abubakar moo gën. Ñaareeli ra'yu bi mooy bañ a gënale kenn ci ñoom, waaye màggal leen ñoom ñëpp.
Très important.
Ñetteeli ra'yu bi mooy gënale Seydina Abubakar, topp Seydina Omar, topp Seydina Ali. Da daan gënale Seydina Ali ci kaw Seydina Ousmane. Loolu ñetteeli ra'yu la. Te am na ci ahlul kuufa ñoo xamante ne nii ci ahlu sunna kuufa yi ak Basra ñoo xamante ne ra'yu yu mel noonu lañ amoon. Ñeenteeli ra'yu bi di lekka daif la ci kutubul malikiya yi, mooy nee nañ dellu siwaat na ci tartibu xilaafa gi, niñ gënantee mooy Abubakar moo gën, topp Omar, topp Ousmane, topp Ali. Mu nekk mbir moo xamante ne boo ko jëlee ci logique boobu da ngay faussé déjà, parce que bu fekkee ci tartibu xilaafa dañuy gënante, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tartibu nubuwwa la ñu war a gënante, kon yonent bi moom mooy gën a suufi ci yonent bi wal iyaazu billah, parce que moom moo ci mujj. Kon yonent yàlla Isa moo gën, yonent yàlla Nuux moo koy gën, yonent yàlla Adama moo koy gën, mais foofu duñ d'accord.
Moo ci mujj, dëgg la.
Critères yi ñuy gënee ci diggante saxaaba yi ñu teg ko, critères yi xam nañ ko, mooy ki Asbaqiya, maanaam ki jiitu ci l'islam. Bu dee man ak Cheikh Omar dañuy gënante, man ak Cheikh Omar kan moo ci jiitu ci l'islam, man ak Cheikh Omar kan moo ci gën a jàmbaare ci xare, man ak Cheikh Omar kan moo ci ëpp infaq fi sabilillah, lu mu dundale ci alalam, man ak Cheikh Omar kan moo ci ëpp xam-xam, lu mu taxawu l'islam ci wàllu, man ak Cheikh Omar kan moo ci ëpp zuhdu, ku gën a dëddu àdduna. Donc mu nekk ay ashajaatu, njàmbaar ak critères yoo xamante ne teg nañ Waaw, mat juróom-ñaari critère, ñu ne lii ci la ñuy xoolee kan moo gën kan, kan moo gën kan.
Jàmbaar, courage.
Am na sax ci saxaaba yi ñoo xamante ne, wala ci borom xam-xam yi ñoo xamante ne dañoo gis ne saxaaba yi faatu, maanaam ñi génn àdduna ci jamono yonentu, ñoom ñoo gën ñi des ci ginnaaw yonentu bi ñëpp. Ku mel ni Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, ku mel ni ñoom yeneen Musab ibnu Umayr, dañoo gëm ne ñoom ñoo gën ñoom Seydina Abubakar, ñoom Seydina Omar, parce que ñoom shahid nañ ci jamono yonentu, yonentu seedeel na leen. Ñii nag ñoom yonentu wax na ci xadis boo xamante ne imam Malik riwaaya na ko ci Muwatta, la adri maza tuhdisuna baadi, xaw ma lan ngeen di def sama ginnaaw. Donc jàpp ne ci ginnaaw ci jamono yonentu.
Dëgg la.
Lii yëpp daal muqaddima la pour ñëw ci li ma bëgg a wax. Pour ma tënk, parce que yaakaar naa wax daanaka bëgg na te amul solo. Ñu ñëw ci wàllu xilaafatu. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam balaa muy génn àdduna dafa joxe ay critères. Premier critère bi ko joxe mooy bi mu ajee bay dellu si, taxaw na ekkati loxo Seydina Ali ne képp ku ma di sa sang, maanaam képp ku ma di sa njiit, man mawlaahu, ku ma di sa njiit, fa haza Ali, Aliyu mi mooy sa njiit. Mu ngi mel ni tey jii ma am benn société ak Cheikh Omar, Cheikh Omar daal di ekkati loxoom mais képp ku ma di sa chef ci entreprise bi, Cheikh Baye moom mooy sa chef bu ma fi nekkut. Ce que ça veut sous-entendre dire ne kon bu fi Cheikh Omar nekkut, man maay chef entreprise.
Dëgg la.
Li nas bu leer la te boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne bokk na ci xadis yi gën a wér ci kaw suuf, moom ak xadisu man kazaba alayya mutaamidan ñoo gën a wér ci kaw suuf. Lu ëpp 114 ci saxaaba yi riwaaye nañ ko. Ahlu sunna rek dëppoo nañ ci ne lu ëpp 70 saxaaba riwaaye nañ ko.
Dëgg la.
Léegi ak yeneen manaqib yu Seydina yu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ci Seydina Ali, par exemple anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Yow ni nga mel ci man mooy comme ni Haruna menoon ci Musa, lu dul ne rek ab yonentu amul sama ginnaaw.
Sama ginnaaw.
Ñu ne kon nañu xool ginnaaw jamono yonentu yàlla Musa ndax am na ku mel ni yonentu yàlla Haruna à part yonentu yàlla Musa, donc kon amul kuy mel ni Seydina Ali à part yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Ala kulli haal, ci seen comparaison yi ñu joxe, ahlu sunna ñoom tamit comme ni nga ko laatee, ñu am seeni adilla, seeni tegtal yu ñu jëlee ne Seydina Abubakar moom moo war a nekk xalif. Premier tegtal bi mooy li ñu wax ne yonentu jiital na ko mu jiite julli. May fàttali ne xadiisu jiite julli boobu noonu bi ñu wax ne muru Ababakrin fal yusalli binnaasi, dafa am lu jiitu ci xadis bi loo xam ne ñaari ñiy nettali xadis bi duñ koy nettali.
Tàmm ñu ko andi, waaw.
Boo delloo ci musnad Ahmad di nga fa fekk xadis bi, boo delloo ci musnadu Shashi di nga fa fekk xadis bi ak ci yeneen téere. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ud'u li aliyan, oo leen ma aliyu. Sayyidatuna Aïcha ne ko ñu wool la Aboubacar, mu ne oo leen ko. Ñu dem ooy Seydina Aboubacar, mu ñëw toog. Yonent bi toogaat ba mu yàgg mu ne ud'u li aliyan, ool leen ma aliyu. Sayyidatuna Hafsa ne ko wala ñu ool la Omar, mu ne woo leen ko, ñu ne dem, ñu dem wooyu Seydina Omar. Yonent bi newaat ud'u li aliyan, oowal leen ma aliyu. Sayyidatuna Ummul Fadl, yaay Seydina Abdullah ibnu Abbas, mu ngi fa woon, mu ne ko wala ñu ool la Abbas, mu ne woo leen ko, ñu dem woo ko. Léegi ñoom ñett ñëpp dajee nañ te yonent bi santaanewul woon ñu woo leen au début, du ne moom ñoom la doon wër, Seydina Ali la doon wër. Bu ñëwee toog xool yonent bi, xool leen, sëgg, waxul dara. Seydina Abubakar yaakaar naa wala Seydina Omar ne dafa mel ni amul soxla ci ñun, nañ jug. Léegi biñ jugee, yonent bi daal di ne muru Ababakrin fal yusalli binnaasi. Ginnaaw biñ génnee bala ci xew-xew mooy ba mu xamee ximali ko, mu ne digal leen Abubakar mu jiite nit ñi. Ala kulli xaal, Seydina Abubakar weesu na xilaafaam, weesu na, jamono mënta dellu siwaat ginnaaw ba mu ñëwaat nekk xalif. Seydina Ali jamono mënta dellu siwaat ginnaaw ba mu ñëwaat nekk xalif. Loolu ça doit être bien clair. Dañ ci wuutee ci wuute mën a am tamit mu nekk lu oyof, parce que même bu fekkee ne yow da ngaa, man damaa gëm ne Seydina Abubakar moo nekkoon xalif, wala yow da ngaa gëm ne Seydina Ali moo nekkoon xalif, mënuñoo wuutee ba jamono dellu siwaat ginnaaw en arrière, Seydina Abubakar wàcc, Seydina Ali toog.
Pour ñu dëggal li ñuy wax, dëgg la.
Laqad jaral xalam, xalam bi, xalamu qudra xas na jàll.
Laa yabqa
Waaye nag, waaw, waaye nag may leeral fu ma xaw a wuuteeg yow tuuti, mooy wax ne chia yi dañuy refuser, dañuy bañ wala dañoo wax ne Seydina Abubakar dafa foqati xilaafa ci Seydina Ali. Boo demee ci Saxiixul Buxaari bi nga xamante ne boroom xam-xam yi am nañu wax ne moom mooy téere bi gën a wér ginnaaw téere Yàlla. Ci Saxiixul Buxaari boobu di nga fa fekk xadis bu Seydina Ali di wax ne kunna nara anna axaqu bi haza al amri fastu bidda alayna. Dañoo jàppoon ne, maanaam ñoom ahlul bayti dañoo jàppoon ne ñoom ñoo gën a yelloo xilaafa gi, ñi daal di ko fuqati seen loxo. Istabadda mooy fuqati mbir wala nangu mbir wala quelque chose du genre. Donc bu fekkee ra'yu boobu la, Seydina Ali moom moo njëkk a am ra'yu boobu avant chia yi di ko am. Yaakaar naa boo demee ci Sahihul Bukhari, xadis bi di nga ko fekk ci numéro 4240, 42 40, bu ma juumul bu baax. Donc kunna nara anna lana fi hadha al amri nasibun fastubidda alayna, gisoon nañ ne xilaafa gi ñun ñoo ko gën a yelloo, ñi daal di ko fuqati seen suñu loxo. Seydina Ali bi yonent bi génnee àdduna, Seydina Ali toog na 6 mois prêtéwul allégeance ci Seydina Ababacar, comme ni ko ñëpp xamee. Sayyidatuna Fatima mi nga xamante ne yonent bi moom rek la bàyyi comme doom, diir ak 6 mois yi mu dund ci ginnaaw yonentu, prêtéwul allégeance ci Seydina Ababacar, kon reconnaître wul xilaafa Seydina Ababacar. Donc vouloir diaboliser, non pas ba avant muy feebar, parce que am na lu dox seen diggante ci wàllu miraas bi.
Ba wax nañ ne Ali dafa doon jàng alxuraan. Wax nañ ne Ali tëju woon na pour mokkal alxuraan.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ali tëju boobu, Seydina Ali tëju boobu tëju woon duwul pour mokkal alxuraan, waaye pour bind alxuraan la. Seydina Ali mokkaloon na alxuraan, parce que moom ci boppam moom moo wax ne ma min ayatin nazalat illa wa ana aarifu ayna nazalat wa min ay xaalin nazalat, nangam ak nangam, isaluni anil qur'ani. Amul benn aaya buy wàcc lu dul ne xam naa ci lan la wàcc ak kañ la wàcc ak nan ak nan. Ku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne anta ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, man maay buntu xam, man maay aliyun, moom mooy buntu bi. Donc c'est une politique omeyyade de reculer Seydina Ali sur la liste des gens qui mémorisaient le Coran au temps du prophète sallallahu alayhi wasallam. Mais Seydina Ali bi alquran bi njëkk a wàcc, parce que Seydina Ali, buñ fàtte, moom la Sayyidatuna Khadija daan yen lekk mu di ko yóbbul yonent bi ci xaaru Hira. Donc il était ci service su prophète bi sallallahu alayhi wasallam depuis ba mu nekkee tout tànk. Bi ñuy yónni yonent bi, mu ngi kër yonentu. Yonentu bi jël soxna, moom moo tàqale Seydina Ali ak yonentu bi benn lal bu ñu daan fanaan. Donc Seydina Ali moom amul dara lu wàcc ci nubuwatu loo xam ne faat na ko, lu dul fatara bi nga xamee ne yonentu bi yónni woon na ko Yaman. Bi mu demee, aaya yi wàcc ci ginnaawam, bi mu ñëwee yonentu bi teg na ko ne ko nangam ak nangam moo wàcc ci sa ginnaaw, nangam ak nangam moo am ay atte ci sa ginnaaw, parce que yonentu bi yónni woon na ko Yaman à un moment donné. Ba mu demee foofu jëli woon benn, indaale benn kiiw or, benn statuette or, bañ koy séddale ci la Zul Xuwaysira génnee xawaari ji. Mooy bi mu ñëwee fekk yonentu bi muy séddale, mu ne ko maa adalta fi hadal qism, mandu woo ci sa séddale bi ngay séddale. Ba yonentu bi ne ko bu ma manduwul kan mooy mandu? Xawaari ji kooku mooy seen chef d'ailleurs. Alors Seydina Ali moomu, 6 mois yi mu tëju woon, ñoom dañu wax ne da doon jàng alxuraan wala nangam, mais en réalité da doon bind alxuraan, parce que moom dafa jaayante woon ak Yàlla, maanaam dafa jëloon nisar ne dina sàmm alxuraan bi ba du sànku. Te boo delloo ci téere taarix yi, lu mel ni Muruju Zahab bu Mas'udi, lu mel ni Tabaqaat bu Ibnu Saad ak nangam ak nangam, di nga fekk Seydina Ali indil na kaamil boobu sulta bi, dawla bi ci jamono jooju, ñu refusé ko. Après ci lañ formé comité Zayd ibn Usama, kii kon Usama bin kii ko ak yaakaar na ñu formé seen comité, ñu bind kaamil bi, bind nii nga xamante ne moom moo nekk suñu loxo tey. Léegi Sayyidatuna Fatima, avant muy feebar, 6 mois yi mu tëdd yëpp prêté wul allégeance ak Seydina Abubakar. Seydina Saad ibnu Ubada, Saad ibnu Ubada mi nga xamante ne moom moo nekkoon ci jour ci saqifatu Bani Saida ba Seydina Abubakar fekk ko fa ak Seydina Omar, te ñoom dañ koo naroon na fal buur. Saad ibnu Ubada moom ba bi muy génn àdduna julleetu sax ci ginnaaw Seydina Abubakar, jaayantewut ak Seydina Abubakar, te bokk na ci ashral mubashiruna bil janna.
Waaw.
Donc
les 10
pour dire que wax ne kuréel sàngam wala nangam d'accord ñu ci xilaafa Seydina Abubakar, donc loolu da leen di génne ci l'islam wala nangam, analyse boobu c'est une analyse boo xamante ne vraiment sama professeur dinaa ci xaw a wuuteeg moom tout avec malgré ni ma rawee ci xam-xam.
Mais jàpp naa ne ci saxaaba ya ci lañ xilaafa amee woon.
Sa ginnaaw laa nekk.
Bu baax. Jàpp naa ne ci saxaaba ya ci la ñàkk a dëppoo ci xilaafa amee woon depuis le début. Te xilaafa gi bokkul ci benn ruknu min arkaani diin, maanaam bokkul ci ponk diine ji ba nga xamante ne dañ kaa war a, nit ki da ko war a gëm pour nekk jullit, wala nit ki da ko war a weddi pour nekk xéefar. Gëm xilaafa Seydina Abubakar wala reconnaître xilaafa Seydina Omar wala reconnaître xilaafa Seydina Ousmane manqué lulu ci sa ponk diine dara, du moment que yonent bi wax na ne sallallahu buniyal islaamu ala xams: shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salat wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt.
Xilaafa bokku ci.
Juróom yi nit bu ko matalee, xilaafa bokku ci. Léegi ñun fiñ mën a amee wuute ak chia yi mooy ñoom seen ponk yi, maanaam par exemple ci ponk l'islam, xam nga ñun juróom yi lañ jël, chia yi dañ ciy boole al wasiya wala imama. Foofu mën nañu am ak ñoom wuute, comme ni nga xamee ne mu'tazilit yi tamit dañuy boole ci seeni ponk al adlu nangam ak nangam. Foofu tamit mën nañ ci boole, mën nañ ci am ak ñoom wuute. Ala kulli xaalin, nizaa bi dafa nekk benn wuute ci wàllu à la fois politique ak diine, politique ak idée ak nu mu tuddati, idéologique, ak ay sources yoo xamante ne dañ ciy wuute. Par exemple interprétation wa alquran, li ñuy wax mushafu Fatima tey jii, am ñoo xamante ne dañuy tuumaal chia yi, chia yi dañoo am benn téere bu tudd mushafu Fatima, dafa wuuteeg suñu alquran bi. C'est faux. Cheikh Oumar, avec toute modestie, man liir naa téere chia yi pas moins que 2000 téere, pas moins que 2000 livres liir naa ko ci waa chia yi. Je les connais par cœur. Yaakaar naa ne am na ay ponkalu chia yoo xamante ne maa leen gën a xam ce que c'est que le chiisme. Am na yu bëree bëri yu ñu leen di tuumaal, sincèrement, sama loxo ci kaamil duwul dëkk. Am na yu bëree bëri yu ñu leen di tuumaal, dañoo comprendre ñoom liñ ci jublu. Par exemple mu ngi mel tey jii nga ñëw ne taalibe Baay dañoo wax ne ñoom ñooy jëmmi Yàlla, ñoom ñooy nangam, da ngaa comprendre sens bi ñuy wax ci loolu. Wala par exemple nga ñëw ne Sufyaan bu ñu waxee alfanaaw dañuy wax ne Yàlla day jeex ci ñoom wala ñoom ñi jeex ci Yàlla, da ngaa comprendre. Donc loolu tamit dafay am ci chia yi léeg-léeg nit ñi di interpréter seen wax loo xamante ne ñoom chia yi jubluwuñ ko ci. Et li waral loolu mooy asru tadwin ci umma bi dafa xaw a manqué chance ci côté chia, parce que jamono bi xilaafa rachida bi jeexee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al xilaafatu min baadi salaasuna sana summa takunu mulkan adudan, xilaafa gi sama ginnaaw 30 ans la. Après loolu nguur benn
Nguur la rek.
Dictature moom mooy tegu. Léegi jamono bi xilaafa rachida jeexee, xilaafa umayyad yi ñoo ñëw. Xilaafa umayyad yi plus de 80 ans ñi nekk ci jamono jooju lañ tadwin xadis yi. Donc forcément, te ñëpp xam nañ umayyad yi Position sos yu bëri foofu la.
Sos yu bëri ko.
Ils avaient une, bu la neexee nga tuddee ko raffinerie wala usine de fabrication de xadis. Man sama spécialisation ci wàllu diine xadis la. Xadis lu ma ci xamul bëriwut, walillahi alhamdu. Raffinerie lañ amoon ci taaj ci segg xadis yi leen arrangé ak xadis yu leen arrangé wul ak fent ay xadis sax. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Hasan al Madaini, mu ngi bind benn téere bu mu tuddee al ahdaas wal qawalib. Ci biir téere boobu ci la ciy waxee ne diw sàngam, mu tudd benn tur, daf daan fay ñi daan jiite, maanaam ilimaan yi, ñiy fent ay xadis ci ngëneelu Seydina Babacar, Seydina Omar ak Seydina Ousmane, di fent ay xadis ci tuuteel Seydina Ali. Ala après nag, à la suite, ñu jàngal xadis yooyu xale yi ci daara yi. Abul Hasan al Madaini, ku xam ñi xam boroom xam-xam yi xam nañ ko.
Xam nañ ko, waaw.
Yaxya ibnu Ma'in ak taxanut bi muy am yëpp nee na Abul Hasan al Madaini siqatun siqatun siqa.
Siqa la.
Waaw, donc jamono jooju noonu, 80 ans yooyu, alul bayti dañu nekkoon ci benn genre tànc bu ñu leen tàncoon. Mu ngi mel ni tey jii Mawlaana mi nekk fii rek, opposant mi ñii mu jàpp tëj, ñii mu exilé, ñii mu tuumal, ñii mu nangam, ñii mu nangam. Donc am na opposant yoo xamante ne ils n'auront jamais raison ci kaw Mawlaana, parce que moom moo yore justice, moom moo yore nangam, moom moo yore nangam. Loolu dafa am 80 ans. Ñu jugee fa, Banul Abbas ñëw. Banul Abbas moomu tamit bi ñëwee, ñoom ñëpp il faut nga xam ne seen nguur gi, lu dul jamono Ma'mun xalif abbasid, lu dul jamono ñoom ñëpp ay nawaasib lañu woon, dalee ko ci Abu Jaafar al Mansour wala nangam. Ma'mun daal nga ciy génne ak as-Saffah.
Ñoom ñoo rey mboolem famille bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam deseloon. Seydina Ali Zeynil Abidin, Seydina Ali Zeynil Abidin, biñ ko reyee, wekk nañ néewam buntu Médine 9 jours, solo luñ ko yëre, muuruñ ko. Jargoñ moom moo ñëw mural ko ay awraam 9 jours, te jamono jooju xilaafa abbasi. Am na ci shérif yi jamono jooju ñoo xamante ne dañ leen daan rey, di dagg seen yàpp yi, di jox xaj yi ñuy lekk. Am na ci shérif yi ñoo xamante ne dañ leen daan rey, di wërale seen corps yi, di leen wërale dëkk yi pendant 30
ci kaw benn lance, di ko wërale dëkk
Voilà. Léegi loolu noonu yëpp am, loolu noonu yëpp jamono jooju mu am, xam nga ne forcément ñooñu xadis yi ñëw ak atte fiq yi ñëw ak yenn fatwa yi ñëw du nekk ci seen kii, maanaam du nekk ci seen faveur. Mu ngi mel ne Maulana moom mooy président, loi parrainage bu muy teg du mës a arranger opposition bi. Bàyyi ma wax ko Maulana rek, parce que dafa am lu xew sama diggante ak moom bi ñu dajee Nigéria et tout, donc voilà.
Neen jox na la 400 000. Waaw, loolu après si ñëw après.
Dañuy tooñ rek, joxuma dara. Donc loi parrainage bi muy teg du arranger opposition bi, loi nangam bi muy teg du arranger ni réforme nangam bi muy teg du arranger opposition bi. Donc am na benn téere bu tudd Maqaatilu Taalibiyin bu Abul Faraj al Asfahani, nettali na ci yooyu noonu yëpp, alul bayti ginnaaw yonent bi, coono bi ñu daj yëpp. Idéologie boobu ak tradition alxuraan boobu ñi ñëw ci wax ne chia yi dañoo gëm ne alxuraan bi dafa manqué, am na suuraat yu ci nangam. Fii may wax ak yow nii, maa ngi tiim pas moins que 16 téere yoo xamante ne ay chiite ñoo ko bind, ay chiite avéré. Am na benn bu ci tudd Al Burhan ala adami tahrif al Quran, ki ko bind mooy Sayid Murtada Ridawi. Lii li muy wax mooy alquran taxrifuñ ko, maanaam dara manqué wu si, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Dafay défendre alquran que ne lu mat la, te ab chiite la, isna achari la, imaam yi la. Am na beneen téere bu tudd Alquran wa riwayatul madrasatayni, moom tamit ab chii yi moo ko bind, bu tudd Sayid Murtada al Askari. Li muy défendre mooy alquran dara manqué wu ci, dafa mat sëkk ni ko Yàlla wàccee woon. Am na beneen téere bu tudd Faslul Xitaab fii taxrifi kitaabi rabbil arbab. Thème bu mel noonu la ciy discuter moom tamit, ñi nga xamante ne nii lañ koy gisee ak nii lañ koy gisee. Mais wàllu alxuraan, xam nga jamono bi Seydina Ousmane, bi Seydina Abubakar ak Seydina Omar bindee alxuraan, jamono Seydina Ousmane dañoo bindaat beneen kaamil bu bokkut ak bi Seydina Abubakar, Seydina Omar bindoon, di lekk ci lañ basé woon bu njëkk ba. Mais bi Seydina Ousmane génnee àdduna, jamono bi Marwaan nekkee gouverneur ci Medina, Seydatuna Hafsa, kaamil biñ bindoon nekk ci loxoom, soxna yonent bi, doomi Seydina Omar. Bi Sayyidatuna Hafsa génnee àdduna, Marwan ibnul Hakam, jour bi ñu rob Sayyidatuna Hafsa, dafa jugee ci armeel ya, jaar directement nekk Sayyidatuna Hafsa, jëli mushaf boobu, lakk ko, xot ginnaaw bi mu ko xottee ba pare. Léegi ñoom li ñuy tuumaal mooy Marwan ibnul Hakam, lu tax mu xotti mushaf boobu nekkoon ci loxo Sayyidatuna Hafsa, lu tax mu lakk ko? Est-ce que du ne dafa am lu ñu doon nëbb? Man damaa gëm ne alxuraan lu mat la, comme ni ko bépp jullit bu baax gëmee, comme ni ko ahlu sunna wal jamaa gëmee. Mais boo demee ci saxiixul Buxaari par exemple, saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, di nga fa fekk ay xadis yuy wax ne dañ daan jàng ci alxuraan. Par exemple, am na benn xadis Abu Musa al Ashari buy wax ne dañ daan jàng ci alxuraan saar boo xamante ne dañ ko daan tëkkaleeg baraatu minallahi wa rasuli, maanaam suratu Tawba, saar bu am 129 aaya. Mu ne ñi fàtteloo ko fa un siituha, ñi fàtteloo ma ko, wala fana siituha, ma fàtte ko, amul dara lu ma ciy fàtteliku lu dul ne law kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa waadiyan saalisan. Bu doomi aadama amoon ñaari mbandu or, dina sàkku beneen mband, ñetteel mbandu, maanaam Wala, waaw, wala yamla'u jawfa ibni aadama illa turab.
ñetteel.
Xadis bi nii mu ngi ci saxiixul Buxaari, mu ngi ci saxiixu Muslim. Ñoom buñ jëlee zahiru riwaaya bi, dañuy wax ne kon alxuraan bi manqué na, parce que saar bi nekkul ci alxuraan, aaya bi tey ji nekkul ci suñu alxuraan bi.
Dëgg la.
Ci biir saxiixul Buxaari ak ci biir saxiixu Muslim, da nga fa fekk ay xadis yuy wax ne am na saar lëmb bu toll ni suuratul Ahzab boo xamante ne réer na ci alxuraan.
200 aaya.
Am na aaya boo xamante ne aaya buy wax ne ashra radaatin maalumatin yu xarim na, ñu ne benn bëy moom moo dugg si lekk ko ci jamono bi yonent bi, jamono fitna bi. Sayyidatuna Aïcha nettali loolu. Léegi kon dañ naan aaya boobu noonu bu deen alxuraan la, kon léegi anamu ci alxuraan bi?
Am na max yi lekk.
Am na xadis yuy wax ne am na 20 aaya yu réer ci suratu Baqara. Suratu Baqara ëppoon na 286 aaya, am na 20 aaya yu ci dolleekoon, léegi anañu ak yu mel noonu, yu mel noonu. Ma teew la loo xamante ne majaal bu yaatoo yaatu la, mais am na ñu gëm loolu, te loolu gëm-gëmu réer la, moo xam muy ci chia yi. Te comme ni nga ko waxee, vraiment chia ay pàcc yu bëri la, mat nañ 73 pàcc wala 75. Am na ismailiya, am na zaydiya, am na nangam. Kenn ku nekk ñoom ute naag sa borom ci ay gëm-gëm. Par exemple ku mel ni zaydiya, ñoom dañoo gëm ne imkaniyatu xilaafatil mafdul maa wujudil fadil, maanaam ki gën mën na fi nekk, kim gën jiite ko. Par exemple Macky Sall moom mooy président Sénégal, mais ñëpp xam nañu Macky Sall ëppul xam-xam Sénégal, ëppul diplôme Sénégal, gënta nekk jeune ci Sénégal.
Dëgg la.
Waaye terewul moom la fi Yàlla teg
moo gën a Sénégal.
Waaw, loolu moom la fi Yàlla teg mu jiite Sénégal. Xam naa maa ngi gis gars yi commentaire ay suñ mag yi nangam ak nangam, danañ ñëw ci loolu. Yaakaar naa li suñ mag yi wax ñu ñoo leen ko gën a xam, te ñu maanaam xam-xam la ñuy wax, waxuñ waxu ay maam ak Masamba ak Mademba. Léegi kon sujet boobu noonu sujet la boo xamante ne am na ci chia yi ñu ko gëm, te gëm-gëmu réer la. Waaye man gis naa ci chia yi ñoo xam ne ay mu'tabar lañ, ñu dàq gëm-gëm boobu que ne alxuraan dafa mat di ko daggee Fatiha ba minal jinnati wan naasi, dara manqué wu ci.
Effectivement.
Ñetteeli point bi mooy wax ne chia yi dañoo gëm ne kenn du am dara lu dul ku nekk deretu Sayyidatuna Fatima. Bon, yaakaar naa nuance xaw naa am. Man li ma gis ci seeni téere mooy kenn du am maqaama qutbaaniyatul uzma. Loolu laa gis ci seen téere, maanaam maqaama bi sës ci maqaama watu maqaama siyaada, kenn du ko am lu dul ku nekk deretu Sayyidatuna Fatima. Te loolu Cheikh Ousmane bin Fodiyo, Cheikh Ousmane Dan Fodiyo mi ngeen xam, sama maam la dayele. Cheikh Ousmane Dan Fodiyo moom moo wax ne wala yuqattabu siwa baniha, amul kenn kuy toog ci qutbaaniyatul uzma ku dul deretu Sayyidatuna Fatima. Mu ne nag waaye wa qalla ma li gayriha yutiha wala wa qalla ma li gayrihim yutiha, néewaat na ku bokk ci deretu Sayyidatuna Fatima ku ko am. Mu ngi junj ku mel ni Ibnu Arabil Xaatimi mi nga xamante ne moom duwul shérif. Ala fikra, boo delloo ci taarixu mboolem mag yanke yi, ñi nga xamante ne toog nañ ci xutbaaniyatul uzma, moo xam muy Seydi Abdul Qadir Jeylaani, moo xam muy ñoom Ahmadul Badawi, Ahmadu Rifaayi, Ibrahima Dasuuqi, nangam ak nangam, ba Cheikhu Tidiane mi ci mujj, ñoom ñëpp boo delloo ci seen taarix gis ne dafay gudd wala mu gàtt, mais am nañ link bu leen boole ak Sayyidatuna Fatima. Moo xam ci Seydina Hasan wala ci Seydina Huseyn.
Mais yaa ngi gis Assane, Cheikh Assane Cissé mu ngi andi ayatul rajm bi la andi, ak cheikh wa cheikh.
Waaw, wa cheikhatu iza zanaya farjumuhuma albatta. Xadis bi tamit nee nañ aaya la bu bokkoon ci alxuraan boo xamante ne tey jii nekkul ci alxuraan bi. Te ala fikra, xadis wax jii nii dund na ba jamono Seydina Omar, te Seydina Omar jamonoom daanaka boobu yonent bi génn na àdduna ba am lu at ak juróom. Seydina Omar année 23e ci hégire bi la fi jóge, bu ma juumul. Léegi yu mel noonu tax na chia yi ñun am nañu lu ñu wuuteeg ñoom, waaye nag dafa am loo xamante ne moom mooy seeni asasiyaatu chia. Bokkut ci pas-pasu chia ne lii ponk la, boo ko deful nekkoo chia yi, que ne faaw nga saaga Seydina Abubakar, Seydina Omar. Foofu moom danaa fa xaw a wuuteeg sama professeur. Maanaam dañuy saaga parce que dañoo jàpp ne ñoom saaga bi dara nekku ci. Jàpp nañ ne saaga leen dara nekku ci, donc dañ leen di saaga. Mais bokkul comme tey jii ma ne la dafa bokk ci tariqa tijaaniya que ne boo laazimut suba ngoon, wasifa woo, zikaroo juma, mënoo nekk tijaan. Boo julliwul julli juróom, ajoo Màkka, joxe woo azaka, defoo kalimatu shahada, mënoo nekk jullit. Donc chia yi loolu gisuma ko ne boole nañ ko ci seeni asasiyatul aqaid. Bu dul loolu, ponk lislaam yi juróom yi ñun ak ñoom ñoo ko bokk. Am nañ ay wuute ci ay furu, par exemple ci njàpp am nañ wuute ci masa tànk wala raxas tànk.
Ci julli.
Bon, am na tamit lu ñu leen di tuumaal loo xamante ne man gis naa ci ñoom ay téere yoo xamante ne bind nañ ko weddi ko. Mooy par exemple di wax ne Seydina Ali moo waroon a nekk yonentu bi, Jibril dafa juum wàcc ci yonentu bi wala nangam, wala Seydina Ali li mu nekkoon xale moo tax. C'est faux, c'est faux. Ñoom liñ gëm di ko wax mooy ginnaaw yonentu bi ci xeet wi amul ku mel ni Seydina Ali. Te seeni adilla Ci loolu mooy xadis bi ma la fi jàngal sànq: anta minni bi manzilati Haaruna min Musa illa annahu la nabiyya baadi. Yow ni nga mel ci man mooy comme Haaruna mel ci Musa, waaye nag ab yonent la am sama ginnaaw. Comme ñoom ñi ne gëm nañ ne nubuwatu yonent bi tëj na ko, waaye à part nubuwatu maqaama bi ci Seydina Ali moo ci toog. Ñoom loolu mooy seen gëm-gëm.
Waa Cheikh Baye, foofu dama fay def benn jàngat bu ndaw balaa ngaa dem.
Waaw.
Ndax lii chance la ñu am ku mel ni yow, parce que tam amuñu ay muhaddis yu bëri. Ci côté boobu, ci kuy saaga saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku mel ni Ababacar Sadiq, wala ku mel ni Umar ibn Khattab, wala ku mel ni Osman ibn Affan, ci wàllu shariatu islamiyya ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax si ñoom ñëpp ci ay mbaax, ci ay manaayaak, ci lu bëree bëri, ci manaqib ak lu bëri, lan mooy àtte jullit bi nga xam ne mu ngi saaga saxaaba yu tedd yi pare bañ a nangu ni waaw lu bëree bëri li xam lu siiti di wax?
Da ngaa bëgg a dégg dëgg, te comme ni nga ko waxee, dëgg rek, sans complexe aucun, sans nangam, sans nangam.
Waaw, ñun moom.
Saaga Seydina Aboubacar wala Seydina Omar wala Seydina Ousmane génneewul nit ci diine l'islam, tax terewul nit nekk jullit. La preuve mooy booy dugg ci l'islam, turu Seydina Aboubacar dugalu la ci, turu Seydina Omar dugalu la ci, comme ni nga xamee ne turu Cheikh Tidiane dugalu la ci, turu Cheikh Amadou Bamba dugalu la ci. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moom mooy dugal John ci l'islam. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah moom mooy dugal Martin ci l'islam. Du laa ilaha illallah Aboubacar xalifatu rasulillah wala laa ilaha illallah Omar xalifatu rasulillah. Loolu fanatisme la boo xamante ne ñun ñoo ko am suñu gëm-gëm nangam ak nangam. Mais wax naa la léegi ne ci saxaaba yi am na ñoo xamante ne dund nañ ba génn àdduna, ku mel ni Saad ibnu Ubaada julleetul ci ginnaaw Seydina Aboubacar, te kenn du wax ne duwul saxaabi bu baax, parce que yonent bi boole na ko ci ashral mubasharuna bil janna.
Waaw.
Gis nga Cheikh Omar, balaa may wax li may wax nii ak gëm-gëm bi ma koy am, lu mu dee dee goreel naa lu ëpp 40 000 téere, 40 000 titres yoo xamante ne mën naa la koo citeel ci ay borom xam-xam ak ci ay masail yoo xamante ne kii nañ ko. Téere boo xamante ne benn bu ci nekk liig naa ko from cover to cover. Donc duwut ko yem ci risaala wala ci muqaddima Laxdari wala nangam moo toog di wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, loolu xam naa ko ci yow.
Maanaam Seydina Ali mi nga xamante ne tey jii moom la ñuy suufeel nii, di ko tuutal, di ko kii, di ko deltoo ginnaaw. Seydina Ali, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci moom loo xam ne bu ko waxoon Seydina Abubakar, xanaa kon affaire bi day gën a rëy. Yonent bi daf ne: man sabba aliyan faqad sabbani wa man sabbani faqad sabba Allah. Hadis bi mu ngi ci Musnad Ahmad ibnu Hanbal. Ku saaga Aliyu man la saaga. Mais dellul nga xool saaga yi Ibnu Taymiya di saaga Seydina Ali. Ibnu Taymiya nee na Seydina Ali bi muy tuub boobu xale la woon, tuubam wérul, te islaamu sabi la yasih. Est-ce que loolu tax na Ibnu Taymiya génn ci l'islam? Imaginel tey jii bu yonent bi waxoon ne man sabba Ababakrin faqad sabbani, ku saaga Aboubacar man nga saaga, wala ku saaga Omar man nga saaga. Donc ce que je veux dire mooy politique bu rëy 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 dafa am ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo xamante ne ça a amené à ce que ñu marginaliser de manière totale et définitive deretu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jël ay waay juróom yi gën a jege Seydina Abdullahi mi sukk juru yonent bi, créé nañ ay xadis ne Seydina Abdullahi mu ngi safara. Seydatuna Amina mi sukk juru yonent bi, créé nañ ay xadis ne Seydatuna Amina mu ngi safara, maanaam deewul ci Yàlla. Nijaay yonent bi nga xamante ne moom moo ko yar nag moom, créé nañ ay xadis yóbbu ko safara moom tamit.
Totalement
Léegi bil muqaabil ñi nga xamante ne dañoo xeex yonent bi durant 21 ans, ci deuxième année bu mujj bi lañ ñëw dugg, ci 24e heure lañ ñëw tuub, ñooñu jël nañ ay xadis yóbbu leen aljanna ñoom ñëpp. Mu ngi mel ni tey jii li gars yi di wax ci recyclage politique, maanaam koo xamante ne bi ngay formé APR yow ak moom yéen a nekkoon ngeen di galérer, nga falu rek fàtte ko, jël ay transhumants dugal leen ci biir gouvernement bi. Lu mel noonu lañ def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ginnaawam.
Waaw, bëri na ci islam, wax dëgg Yàlla bëri na ci. Mais léegi fa dafay amaat benn laaj bu sew balaa ngaa yeggali.
Waaw.
Muy xadis buy wax ne man aada li waliyan.
Dinaa ci ñëw.
Xadis Di ci ñëw léegi, macha Allah.
Dinaa ci ñëw. Bokk na ci li ma noté woon. Léegi il faut ñu d'accord loolu, d'accord ne boo saagaa Cheikh Omar, sa bàkkaar diggante moom la. Bu la ko Yàlla jéggalee, Cheikh Omar jéggal la ko, la shay alayk.
Bu la ko Cheikh Omar jéggalul, Yàlla jéggalul ko, Yàlla mën na la cee mbugal. Boo saagaa Seydina Aboubacar am nga bàkkaar, bu la ko Yàlla jéggalul Yàlla mën na la cee mbugal, waaye génneewul la ci lislaam, terewul nga nekk jullit. Boo saagaa Seydina Omar génneewul la ci lislaam, terewul nga nekk jullit. À la limite ñaari nit nga mën a wax ne ku leen saaga am nga problème. Kenn ki mooy Seydina Ali, kenn ki mooy Seydatuna Aïcha. Seydina Ali lu tax mooy yonent bi moo ne ku saaga Ali yu mën nga saaga, te ku saaga yonent xam nañ àtteem. Seydatuna Aïcha lu tax mooy alquran moo wàcc setal ko, kon ku saaga Seydatuna Aïcha alquran nga am ak problème, alquran nga wedd. Donc boo weddee alquran xam nañ sa àtte, boo saagaa yonent bi xam nañ sa àtte. Mais ñu dul ñaar ñi ci jullit ñi, ñu dul ñaar ñi ci amatul muminina, mën nañu jàpp ne koo ci saaga bàkkaar la boo am, bu la ko Yàlla jéggalul mu mbugal la. Alors ñu wàcc ci wàllu xilaafatu gi, loolu jeex na. Donc wuute la boo xamante ne amoon na depuis jamono saxaaba yi, bañ a toppante julli am ci seen diggante. Sayyidatuna Fatima, man gis naa benn borom xam-xam bu ñuy tuddee borom xam-xam entre guillemets, koo xamante ne mu ngi dund quatrième siècle l'islam, bind ne képp ku reconnaîtreul xilaafatu Seydina Aboubacar xéeféer nga. Ma gis benn borom xam-xam bu tudd Ibnu Abdul Bari, yaakaar naa xam ngeen ko. Ibnu Abdul Bari al Maliki, bi mu koy tontu daf ko ne kon da ngaa bëgg a wax ne Sayyidatuna Fatima xéeféer la, da ngaa bëgg a wax ne Seydina Saad Ibnu Ubaada xéeféer la, da ngaa bëgg a wax ne saxaabi diw, limal ko ay saxaaba yu bëri, ne ko da ngaa bëgg a wax ne ñoom ñëpp ay xéeféer, parce que ñoom ñëpp reconnaître ñu woon xilaafatu Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar ci boppam riwaaye nañ ci moom, wax ji may wax mu ngi ci Seeru Alaami Nubala bu Zahabi, mu ngi ci yeneen téere, taarixu Xalifa Ibnul Xayaat ak yooyu. Aboubacar bi muy génn àdduna am na ñetti mbir yoo xamante ne nee na regretté na ko. Dama koy bàyyee gëstukat yi, nañ dem gëstu ñetti mbir yooyu yéen ak yan la, waaye moom nee na regretté na ñetti mbir yooyu noonu, bu sañoon du ko.
Boobu noté naa ko gars yi waa daayira bi.
Waaw, ñu bàyyee leen ko ñu tontu ci après.
Après ngeen si tontu.
Léegi ñi bëgg a wax ne comme sa ouverture, jullit ñi dañoo soxla plus que jamais booloo, dañoo soxla plus que jamais nekk benn. Xàjjaloo bi arrangé wuñu, suñuy noonu lay may doole. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne jamono dina ñëw da ngeen bëri lool waaye da ngeen di néew doole lool. Ñu ne ko xanaa jamono ju dañuy néew ci nombre? Mu ne déedéet, da ngeen di bëri ci nombre waaye xusaa'un ka xusaa'i sëy. Gis nga jullit bu nekk mun na nekk suñu soppe, mun na nekk suñu xarit selon nim ñu jàppee ak ñun nuñ ko war a jàppee. Par exemple ku mel ni Baye Niass. Baye dafay nettali ci rixlaatam yi, mu wax benn bayt bu am solo, mu ne Karachi biha xallaftu ahla mawaddati humu nasaru diina nabii fi aala qad yatasamu bil xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfalan nisan wa rijala. Bi muy wax ne tukki na tukki dem ba Karachi ca biir Inde gu sori ga, mu ne foofu laa fekk wala foofu laa bàyyi samay ñooñ soppe, samay soppe. Dégg naa am ci taalibe yi ñu ko laaj ne ko ah kon ñooñu ay tijaan lañ. Bàyyi ne leen turu tariqa tijaan sax mosuñ kaa dégg, waaye ay jullit lañ, ñu ngi liggéeyal diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dégg naa sànq nga junju waxam ji mu wax ne man sama bopp du ma yëg ne tijaan laa, lu dul bu ma tiyee sama kurus di wasifa wala may laazim, bu ma paree lem naa ko dugal si sama bopp, jàppee sama bopp kenn ci jullit ñi. Loolu moom moo war a am. Mais le problème mooy ñi ñuy tuddee wahabiya, dañoo am ak yenn jullit ñi problème fondamental. Et il faut ñu xam ne idéologie wahhabite commencé wul ci Muhammad ibn Abdul Wahhab, c'est plus long que ça. Idéologie wahhabite mën ngaa wax ne mu ngi commencé ci jamono Muawiyatu ibn Abi Sufyan, wala boo wàccee sax mën ngaa wax ne mu ngi commencé ci jamono ñoom Barbahari. Képp ku jàng taarix, par exemple téere bu tudd Al Kamil fi taarix bu Ibnul Asir, wala téere bu tudd Al Muntazam fi taarixul umam bu nu mu tudd Ibnul Jawzi, wala Muruju Zahab bu Mas'udi, wala taarixu Tabari, boo ko jàngee nga xool ci quatrième siècle fitnatul Hanabila, li ñuy tuddee fitnatul Hanabila bi amoon Bagdad, jamono bi nga xamee ne ginnaaw Mutawakkil ñëw na, gaa yi am nañ doole, Ahmad Ibnu Hanbal génn na ci kaso bi, amaat na doole, fi mix na xalqul Quran am na, Ahmad Ibnu Hanbal gaañu na, Xanaabila yi am benn façon doole ba jàppee seen bopp abnaullahi wa ahibaauhu, commencé di joxe ay fatwa yoo xamante ne kenn xamul noo koy tuddee. Par exemple, ma jox la ci benn exemple. Nee nañ ku wax ne lafzi bil qur'ani maxluq, yow xéeféer nga. Par exemple, boo ne bismillahi rahmani rahim, baatu bismillahi rahmani rahim bi ma wax léegi, ñu ne boo waxee ne baat boobu luñ sàkk la rek, yow xéeféer nga. Il faut nga gëm ne loolu qadim la ka qadamillahi taala. Lii ay sew-sew la yoo xamante ne ci wàllu ilmul kalaam seeni njuumte la ñoom, parce que bismillahi rahmani rahim bi ma wax léegi, en 2019, le 21 septembre 2019 laa ko sos. Bu ma waxee suba beneen, man maa ko sos suba. Donc ñoom ñu mel noonu ak yenn fatwa yoo xamante ne dafay dem ba boole jullit bi ak jullitam. Waaye léegi ñi teg ko.
Assane Cissé mu ngi lay woo de.
Assane Cissé lu ma wax ne?
Nee na voilà, Cheikh Baye ñëwal ci AIS ak ñoom maam Cheikh.
Dinaa ci wàcc, dinaa ci wàcc, dinaa ci wàcc. Léegi ma jeexal. Nga ñëw ci ku mel ni Barbahari yi. Loolu yëpp dañ koo def ci turu sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ñoom dañuy mbubboo sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere buñ bind tuddee ko sunna, kitaabu sunna lil xalaal, kitaabu sunna Barbahari, kitaabu sunna Abdullah ibn Ahmad. Mais en réalité seeni pas-pas lañ fay dugal. Boo xoolee ci téere bu tudd kitaabu sunna bu Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, maa ngi ko amee fii, ñaari tom la, 180 pages lañ def ci takfir Abu Hanifata. Abu Hanifata kenn la ci ñeenti imam yi am école yi gën a mag ci l'islam, mooy Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal. Te ala fikra, Ahmad ibn Hanbal moom moo ëpp ñuy jaamoo Yàlla ci mazhabam tey ci kaw suuf, parce que xanaa bi lay wala kii kon xanafiye yi ñoo ëpp ci kaw suuf, ndax côté Inde, côté Pakistan, côté Kyrgyzstan, ba jàpp Russie antique ba yëpp ay kii lañ. Ku mel noonu nga def 180 pages ci di ko takfir tout simplement parce que bokkut ak yow pas-pas.
C'est grave loolu.
Mooy ne
ci xat dafa bokk ci xat.
Képp ku aju ci moom génne nga ko ci l'islam yow, te yaa ngi tuddee ahlu sunna. Barbahaari dafa bind téere tuddee ko kitaabu sunna, waaye ci biir téere boobu lan la ciy wax? Ma jox la quelques exemples. Dafay wax ne akulu maa yahudi wa nasrani wala akulu maa mubtadiin. Mën naa bokk ak ab nasaraan boolu lekk, waaye ku nekk mubtadi, maanaam nitu bidaa, duma bokk ak moom ndabu lekk. Muy wax ci téereem boobu ne bu nitu bidaa jaaree ci yoon bi, ab yahud ak nasaraan jaar ca beneen yoon ba, man damay préféré jaar ci yahud yoon ba yahud bi, duma bokk ak.
jaar ak nasaraan
Te kooku noonu dafa bokk ci shuyuxu salafiya, maanaam ñi salafiya yi di màggal di leen wax cheikhul islam. Lii nii toq pepp puso la ci géej ci seeni pas-pas yi nga xamante ne ñoom moom lañ yor vis-à-vis ak seeni moroomi jullit. Bal jàppe wuñ leen ay jullit, parce que ku mel ni Ibnu Taymiya par exemple, Ibnu Taymiya kenn du weddi ne aqida salafiya yi ci moom lañ koy jëlee, moom mooy seen cheikhul islam.
Waaw, am na lañ jëlee ci moom lu bëri sax.
Moo tax sànq ma laaj la, boo ne mënuñoo juger, waruñoo juger benn communauté wala benn groupe de personnes ci li kenn nit def wala ci li ñaari nit def. Ma laaj la ne la est-ce que mën nañ leen a considérer selon li ñu bind ñoom? Parce que boo delloo ci salafiye yi ñu bind, y a des problèmes, y a des problèmes très très graves, très très sérieux yoo xamante ne jullit bu nekk war na ci bàyyi. Maanaam tashri'ul karahiya bayna al muslimin dafa am ci biir aqida salafiya, yoonal ba nga xamante ne sa moroomi jullit bi yow doo ko xajoo, da ngay préférer takk bomb dem kamikaze ci benn jàkka au lieu que ngay dem di kamikaze ci benn bar wala
benn temple. Waaw, c'est vrai. Mais Cheikh Baye, foofu am naa tam benn laaj nga ko bëgg suruxal balaa ngaa yeggali. Bindkat li mu njëkk bind lañ ko war a jàppal, wala li mu mujj bind balaa moo làqu lañ ko war a gën a jàppal? Masalan, damay jël exemple Cheikh Ibrahim Niass. Balaa moo dem aj, xam nañ ne daawul xabdu jamono boobu. Dafa doon sadu.
Léegi ko xool si jamono bu jiitu ci dundam bi wala si mujjantalu dundu Cheikh Ibrahim, lan moo gën a yey ñu considéré ko ci moom? Ndax Ibnu Taymiya, yëg naa ni am na force, am na lu bëri lu mu mere woon ak lu tasawuf yi, ak lu ñi andi si ñi nekkoon ci tasawuf, maanaam ñi doon yàq ci biir tasawuf. Mu ñu nekk ni comme jamono suñu jamono bii rek, am na ñi nga xam ne ñu ngi woote woo faydu, waaye ñoo dàq fecc si àdduna bi. Ñoo dañuy def ay mbir yi nga xam ne daal wax dëgg Yàlla safaanoo lool ak li ñu xam ñun ci Cheikh Ibrahima andi woon kaza par exemple. Léegi ñooñ noonu, man su ma taxawee di leen dal, tekkiwul damaa contre tasawuf, waaye dafa mel damaa contre yenn pratique yu am ci biir tasawuf. Parce que man dégg naa ne Ibnu Taymiya dem na ba jokku si tarixa xaadiriya. Loolu tamit c'est à vérifier. Moo tax ma ne si occasion la, yow mi comme que yaa ngi fi, laaj yi yëpp ñu ma bàyyi la ko. Ndax wahabiya bii nii, gis naa ne am na lenn lu mu jël ci Ibnu Taymiya, muy les premières écritures de Ibnu Taymiya nga xam ne qui était virulent. Ñoom dañoo jël sukkandiku ci loolu pour xeexee waa ahlu tasawuf. Ndax loolu wér na wala wérul?
Ibnu Xajar al Asqalaani dafa am benn téere bu tudd Ribtatu Nazir fii tarjamati Seydi Abdul Qadir. Mu ngi ko def ci manaaxibu Seydi Abdul Qadir Jeylaani. Ci biir téere boobu indi na ci ay asaanid yoo xamante ne wane na ne Ibnu Taymiya ci boppam qaadir la woon. Waaye taalibe Ibnu Taymiya ci bopp, ku mel ni Ibnu Abdul Hadi, ci téere bi mu bind tuddee ko al Uqudu Durriya fii manaqibi Cheikh al Islam Ahmad Ibnu Taymiya, bind na ci ne wa juuduhu alxaatimiyu mushtahirun wa zuhduhu alqaadiriyu fi tabai. Maanaam Ibnu Taymiya ci tabeem mu ngi mel ni xaatimu taayi, waaye ci zuhdoom ak ci suluukam qaadiri la. Seydi Abdul Qadir Jeylaani lay def référence day déjà. Te Ibnu Taymiya, boo xoolee ay bindam, da ngay gis ne ku daan màggal Seydi Abdul Qadir Jeylaani la. Ibnu Taymiya, ala fikra, personnage bu xaw a complexe la. Mënoon nañ ko jëlal waxtaan, waaye ci tënk rek, ci tënk rek.
Nañ ko defal benn live semaine bii di ñëw. On va faire benn live ci Ibnu Taymiya exactement ci dundam bi.
Incha Allah. Mais ci tënk.
Incha Allah.
Ci tënk, Ibnu Taymiya, man laaj naa sama sëriñ Mawlana Chérif Ibrahim Saleh Al Huseyni, lim ma tontu mooy problème mu Ibnu Taymiya bokkoon na ci ne dafa xawoon na ñaaw bindu lool, ba tax na taalibeem yi nga xamante ne ñoo daan recopier ay bindam ginnaawam, wala ñi nga xamante ne ñoo for wasaayiq yi, dañ daan am problème ci xam lan la Ibnu Taymiya bëgg a bind. Manuscrit yi nga xamante ne moom lañ daan kii, dañ am problème pour xam lan la Ibnu Taymiya bëgg a bind. Te xam nga jamono jooju ak moyens yi ñu am léegi ci bind lu muy leeree ni amutoon ci jamono jooju.
Effectivement, amuñu ko woon ñoom, dëgg la.
Waaye nag Ibnu Taymiya ci jëmmi boppam tamit dafa am ay tanaaqudaat, parce que Ibnu Taymiya léeg-léeg nga gis ci téeréem, par exemple Minhaju Sunna an Nabawiya bi may tuddee man Minhajul Bidaa, amul kenn kuy weddi na Ibnu Taymiya moo ko bind. Da ngay gis muy saxal mbir ci page 9, dem ci page 10 weddi ko. Da ngay gis muy saxal mbir ci page 11, dem ci page 13 wala page 12 weddiwaat ko. Ci Majmuul Fatawa lu mel noonu da nga ko fay fekk. Par exemple ci Majmuul Fatawa, ci volume 10, mu ngi ciy wax ne zikar ci ismul mufrad, maanaam wax Allah Allah, comme su li suñ mbokk waa Tiwaawan yi di zikar xadaratul juma, di commencé seen xadaratul juma bi, wala di wax yaa rabbi yaa rabbi wala yaa rahmaanu yaa rahmaanu. Ibnu Taymiya nee na loolu bidaa la, képp ku ko def dañ laa war a tuub, bu tuubul nañ dagg sabaat. Mais après volume 10 mu tëb dem ba volume 22, 10, 11, 12, 13, 14 ba 22, mu wax ne man ankara an yuqaala yaa allahu yaa rahmaanu fa innahu yustataab fa in taaba wa illa qutil. Képp ku weddi ne war nañoo mën a wax yaa allahu yaa rahmaanu, nañ la tuubloo, boo tuubul ñu dagg sa baat. Te xam nga ci volume 10 la waxee woon ne ku wax loolu bidaa la, tey mu ñëw ne ku weddi ne nañ wax loolu nañ la dagg sa baat. Donc yu mel noonu dafa fees dell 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 ci téere Ibnu Taymiya yi. Waaye nag mu amoon problème particulier ak achaira yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy les acharites. Nga xamante ne suñ magu Sénégal yi ak borom xam-xam yu bëri bëri ci achari yi lañ tënku, te ñu jàpp ne
moom lañ topp.
Ñooy dëggi dëgg ahlu sunnati wal jamaa, parce que al imam Abul Hasan al Ashari moom moo taxawal ahlu sunnati wal jamaa.
Moo janoog Mu'taziliti yi.
Mu'tazili, voilà.
Mais Cheikh Baye, foofu it man toog naa, dégg naa ku mel ni Ibrahim Mahmoud Diop, yàlla na Yàlla yokk ko leer. Mu wax ne Abul Hasan al Ashari ñu ngi yàq deram, waaye moom moo taxawoon dëgg-dëgg ahlu sunna wal jamaa. Te noon yi doxantu nañu ci ay bindam ginnaaw bu mu làqoo, ndax téere bi mel ni Tanbiih ak yeneen téere yu bëri yi nga xam ne noon yi seen loxo doxantu na fa, ñu wax loo ko li nga xam ne wax dëgg Yàlla moom wax ko. Parce que nee na original bi Barham Diop yoroon na ko këram fii point, waaye newoon duñu ko aal, newoon du ko aal kenn ndax du fa bàyyi aale téere. Waaye nee na yu bëri yuy dox ci marché bi, nee na dañoo doxantu, ay loxo ci doxantu.
Mën nañ ko jëlal laay fi boppam. Am na benn téere bu tudd Tabyinu Kazibil Muftari ala Abil Hasan al Ashari bu Ibnu Asakir Dimashqi bind ci leeral fen yooyu xam.
Ibnu Dimashqi.
Ala kulli xaal, maa ngi gis sëñ Assane Cissé Seck dafa mel ni dafa bëgg a reer, xam nga si.
Assane Cissé réglé marche bi après soog a egg si ñëwaat ci mbir mi, wax si Assane wax dëgg mooy sëñ bu mag bi.
Waaw, marche bi lenn rek laa ci xalaat. Mooy ne dinaa wuuteeg yow ci wax ne Chérif Mballo, Maam Cheikh Mbacke, Matar Gueye Jamra moom je le connais pas trop parce que musuma gisanteeg moom di saa bët ak bët bu ma juumul. Maam Cheikh xam naa ko, je le fréquente, dañuy ànd nañ. Donc conférence bi ñu jugee Touba rek ñoo ànd ci yoon bi ñuy ñëw.
Waaw, si seetaan naa, gis naa leen.
Man jàpp naa ne waxuma la chia yi, rafidi, mais selon samay analyse, chia ñoom ñu gën 100 000 wahabiya. Mën naa ci wuute ku nekk, mën naa ci wuuteeg yow, mais pour man chia ñoom ñoo 100 000 wahabiya. Ndax chia par exemple amoo problème ak ñoom ci yàlla. Chia yi boo waxee laa ilaha illallah nangul nañ la ko, yow jullit lañ lay considéré. Li ñuy am problème mooy ndax xutbu zaman nga wala kii ki mooy sa buntu wala Seydina Ali moo dut sa buntu, waaye boo waxee laa ilaha illallah nangul nañ la ko. Chia amoo problème ak ñoom ci tawxid, maanaam rububiyaat yeeg uluhiyaat yeeg asma wa sifaat, amoo problème ak ñoom ci loolu. Par contre wahabiya foofu nga njëkk amee ak ñoom problème, parce que ki nga xamante ne mooy seen sëriñ bi gën a mag muy Muhammad ibnu Abdul Wahab, ci seen téere bi tudd ad duraru saniya fil ajwibati najdiya, nga xam ne 16 tomes la, dañ ciy wax ne laa ilaha illa allah laa tanfau qailaha illa bi shurutin sab'atin. Ñu ne laa ilaha illa allah, Cheikh Omar Diagne bu ko waxee wala Assane Cissé Seck wax ko wala man ma wax ko, du ñu jëriñ dara bu àndut ak juróom-ñaari charte. Te juróom-ñaari charte yooyu ñoom ñoo fent seen yëfi bopp teg ko, yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Kon gis nga ne
bidaa la, ñoo ko sos, bidaa la.
Mais da ngaa am ak ñoom problème ci sa tawxiid, yow ci sa laa ilaha illallah ci boppam da ngaa am ak ñoom problème, reconnaître wuñ sa laa ilaha illallah, reconnaître wuñ sama bos. Te lii li ma lay wax nii, ñi sos seen yoon bi nekk seeni aima, nekk seeni mufti ñoo ko bind. Léegi nag benn Samba Gadiaga wala benn Mapaté Diop bu dëkk fii ci Point E wala Sacré-Cœur wala Petit Mbao mën naa bañ a xam loolu. Moom li mu xam ci wahabiya mooy cëkkal tubay, guddal sikkim, kàbbar, soccu, nangam ak nangam. Mais li nga xamante mooy asaasu wahabiya mooy yu mel nii. Boo gëm ne Ibnu Taymiya dafa wax ci téere bi tudd Bayaan Talbisil Jahmiya ci volume 6, mu ne képp ku gëmul ne yàllaa ngi toog ci kaw asamaan, nga xam ne da nga ko mën a joxoñ ak sa loxo, mu ne boo gëmul loolu nañ la tuubloo, boo tuubul nañ dagg sa baat, te buñ daggee sa baat nañ sànni néew bi ci kaw sën ba. Kon da ngaa am ak ñoom problème yow ci sa pas-pas, ci sa aqida, ci sa yàlla. Sa julli bi ngay julli da nga cee am ak ñoom problème, parce que Ibnu Taymiya ci al Fatawal Kubra wax na ne képp ku biral yéeneem ci julli ne fas yéene naa julli gee, allahu akbar, nga biral sa yéene boobu, nañ la tuubloo, boo tuubul nañ dagg sa baat. Léegi nag docteur yi gëm loolu ak boroom xam-xam yi ci ñoom ñi gëm loolu, ku mel ni Ahmed Lo par exemple, nga xamante ne dégg naa kilifa gu mel ni Cheikh Omar Diagne mu ne Ahmed Lo ñaawlu na saaga yi nangam ak nangam. Man j'ai fait benn commentaire ci tontu ko, dama wax ne Ahmed Lo il est mal placé pour ñaawlu ay saaga, parce que moom moo jàngale saaga yi. Gis nga saaga yi, man témoin laa ci, témoin boo xamante ne maanaam shahid iyaan. Depuis 2015 dañu nekkoon ci ay groupe WhatsApp yoo xamante ne da ngay jékki-jékki, li may wax ni am na ay seede, da ngay la tëmb ci benn groupe, yow doo xam lu tax ñu dugal la fa. Da ngay jékki-jékki avant ngay quitté ñi wàccee fa benn thème ne la lii mooy thème tey bi, nañ ñëw daj. Par exemple dañuy jékki-jékki ne thème bi tey mooy màggal Touba, dañuy dajj màggal Touba, teg màggal Touba di ko décortiquer, di saaga, di wax, di ŋàññi, di suxuriye, di ñaawal. Finalement yow murid bi nekk foofu wala yow sufiyanke bi nekk foofu gëm sëñ Touba wala bëgg sëñ Touba, ñaar benn ci ñaar nga mën a def: soit nga nekk tontanteeg ñoom, wala nga quitté groupe bi, wala nga nekk wax ak ñoom ci xam-xam. Moom mooy ñetteel bi. Te boo waxee ak ñoom ci xam-xam ñi saaga la, mujj gi dañ lay bloqué. Man dama nekk ak ñoom ci groupe yooyu ak sama yeneen morom, ñu ëlbatiku Am yeneen groupe yoo xam ne dañ koy ubbiwaat. Man am na benn groupe buñ ma dugaloon, man ak benn waay bu dëkk bu nekk taalibe Sidi Hadji Malick ak benn taalibe Serigne Touba ak benn taalibe Sëñ Abbas Sall. Maanaam dañoo sélectionné woon kër gu nekk ñu jël fa kenn ak benn taalibe Serigne Touba. Li ñuy def ci groupe yooyu mooy dañuy monter ay image pornographique, jël photo Baye boole ko ay image pornographique, jël photo Sëñ Touba boole ko ay image pornographique. Léegi groupe yooyu noonu ñun ñëpp dañ koy dugal de sorte que ñun ñu gis ko. Photo yooyu ba léegi nii am na ñoo xam ne ñu ngi ko garder pour preuve, te ñoom ibaadu yi ñoo def loolu. Te kenn mësta jël photo Ibnu Taymiya monté ko ak image pornographique, wala nga jël photo Ben Baz monté ko ak image pornographique, waaye ñoom def nañ loolu ci suñuy sëriñ ñun. Léegi nag saaga yi di continuer bañ def fi benn waxtaan ñoom benn jour ne sëñ Babacar Sy ak sëñ Fallou colon yi lañ fi nekkaloon, ñoom ñoo jàppale Senghor, ñoom ñoo nangam. Comme li ngay tu li ngay li ngay li ngay li ngay li ngay ŋàññee Ahmed Khalifa nii, ñoom la lu pire loolu lañ wax ci sëñ Babacar ak sëñ Fallou. Audio yaag ci YouTube bi, mën ngaa dellu ba déglu ko. Benn jour ñëw nañ jël benn téere Baay indi ne Cheikh Baye kaay, yow yaa fi taalibe Baay, seen sëriñ bi ab taxankatu guddi la woon rek, xàmmewut lu wér ak lu wérul, daf daan jël ay hadis, maanaam comme kuy taxan guddi nga xam ne matt yeeg boppu jaan yi lay tibbaale. Jàpp téere Baay yi di yàq Baay loo xam ne jour boobu bu ma amutoon maîtrise ci sama bopp konoon dinaa saaga saaga yu gën a ñaaw yi ñuy saaga ni ñoom. Maanaam di yàq Baay loo xamante ne yow Iblis sax da nga ko koy rusa yàq, yow Cheikh Omar wala man Cheikh Baye dama koy rusa yàq Iblis, ñoom ñu koy yàq Baye Niass, te man may taale Baye toog di leen déglu. Noonu lay nekkee ñoom di débat ak ñoom une heure, 2 heures de temps. Léegi problème bi fi mu jugee mooy ñoom ñooñu di wax loolu du n'importe qui de. Am na ci ñoo xamante ne ay docteur lañ, am na ci ku tudd docteur Mourtada Gueye, mu ngi Arabie Saoudite fii may waxee, docteur la. Am na ci ñu nekk ci niveau master, am na ci ñu nekk ci niveau licence ci jaamiat Arabie Saoudite. Te Ahmed Lo mii ngeen di wax nii moom moo leen di may ay tazkiya yu ñuy amee bourse buñ demee foofu. Am na ci ñoo xamante ne sax moom moo leen yóbbu. Ahmed Lo mii moom moo bind téere bi mu tuddee Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Xam nga li mu wax ci téere boobu? Xam naa ne liir nga ko, mais pour ñu déglu.
Liir naa ko.
Nee na sufiyanke yi lu xaraam amul ci ñoom, maanaam dagan na nit takk yaayam, dagan na baay takk doomam, dagan na frère takk sëram, dagan na sœur sëy ak frère am. Ahmed Lo moo bind li ci téereem. Léegi
Téere Ibn Baaz la, Fikri Ibn Baaz la.
Wax ma ngir Yàlla, léegi xale wahabit bu liir lii ci Sénégal, naka la mën a jàppee tee Baye Niass wala Sëñ Touba wala Sidi Hadji Malick di leen jox orma? Ku bind
Mais tuub na ko nag, mais tuub na ko, jéggalul, dem na wër ñëpp baalu leen ak, te loolu yàgg na.
Dëgg Yàlla, man gisuma loolu. Man li ma gis mooy jusqu'à présent il persiste ci, il campe sur sa position, parce que bu doon tuub na ko, na bind beneen téere weddi li mu wax. Bi fi Sidy Lamine bindee rahimahullahu taala at yi ci ginnaaw, man ala fikra Sidy Lamine man la njëkk a may nusxa ci téere boobu bi mu génnee avant mu koy séddale. Téere bi mu ngi tudd Al Fikru Suufi Bayna al I'tiqad wal Intiqad. Depuis mu koy bind dañ ci doon waxtaan man ak moom. Bi Sidy Lamine bindee, Ahmed Lo bi mu koy tontu, ñun gis nañ lim bind. Mais kon loolu dafay wane ne Ahmed Lo deltuwul ginnaaw virgule ci li mu waxoon, parce que téere bi ba léegi ñu ngi koy mool di ko jaay, te li nekk ci téere boobu moo gën a yées saaga yi ngeen di dégg yéen. Ndax wax ne sufiyanke yi boo leen déggee ñu toog di zikar wala ñuy jàng xasida wala ñuy wasifa, dañuy mel ni ay bukki yuy xaccoo médd. Wax ne Baye Niass dafa gëmoon ittihaad, dafa gëmoon xulul, te loolu képp ku ko gëm xéeféer la. Léegi Cheikh Omar, yow ku la wax xéeféer nga ak ku la saaga, kan moo la gën a kii ci yow, ci ñoom ñaar? Ki la wax xéeféer la moo la gën a tooñ, parce que xéeféer moo gën a yées saaga
fuuf. Moo ma gën a tooñ nag, wax dëgg Yàlla.
Léegi saaga yi dafa mel ni ay nit ñu màndi la di kii. Sàngara si ñu naan ba màndi, Ahmed Lo moo ko jëndi wala moom moo ko fabriqué, jox leen ko ñu naan ko màndi di wëccu li ñuy wëccu. Léegi kon mënoo wax Ousmane Dia, Ousmane Ba, wala nga wax a nu mu tuddati Mourtada Gueye, wala nga wax Alpha Ba, wala nga wax Fadal, te waxoo Ahmed Lo. Di lekk dafay nekk bukki bu sàngoo dëri bay, après ginnaaw gi ñëw taxaw naan non, ñun d'accorduñ ci saaga yi, saaga kenn du ko rafetlu. Sëriñu Sénégal yépp ku dul sëñ Touba, te sëñ Touba xam naa murid yi la ci ragal, ndax murid yi Baye Fall yi dañoo amee ay cours. Ku dul sëñ Touba tudd na la nommément, tudd na la nommément. Tifaare la loo xamante ne waxuma la weñ bu ci dal dee, waaye gaynde gu ci dal dee.
Cheikh Umarul Fouti dafa bind ci téere boobu ne Cheikh Omar dafa kamikaze wu bi muy dee. Tey jii ku wax loolu, xale yi, xale bii di saaga, loolu la wax ci Cheikh Omar, ne Cheikh Omar dafa kamikaze wu, te Ahmed Lo bind na lu mel noonu ci téere. Léegi kon yu mel nii yëpp, wax dëgg Yàlla, si on veut être vraiment sérieux et rigoureux ci suñuy analyse, mënuñu omettre yu mel ba pare di wax ne ay saaga moo am, ñoo leen saaga, ñun ñoo leen nangam. Man dama daan xëy ubbi sama téléphone, message yi may njëkk a gis mooy ne Baye Niass nitu bi daa la woon, Cheikh Baye kaay défendre ko. Billahi lazi la ilaha, damay xëy rek gis lu mel noonu, Baye Niass nitu bi daa la woon, Cheikh Baye kaay défendre. Lu ci sama yoon, lan laa la tooñee? Xaw ma foo jëlee sama numéro, toog rek dugalal ma loolu. Léegi bu ma fa nekkee di wax ak yow, Baye duwul nitu bi daa, Baye sunni la woon, nga commencé nangam taanam, nangam taanu Baye nangam. Ba léegi maa ngi yor audio yoo xam ne bu génnoon moo gën a bon audio Ousmane Baye 100 000 yoon. Et puis kii saaga nii xam nañ ko parce que jàpp nañ ko ci Gabon depuis le 13 ba léegi mu ngi ci loxo. Donc mënuñoo wax ne kii saaga xamuñ ko. Te kii saaga ki tudd Omar Diallo, Omar Diallo bokk na ci bras droit wu Ahmed Lo yi, parce que dafay jiite julli ci jumaa am, bu fa absenté, Mor Kébé absenté fa. Omar Diallo moom moo ay audio di jéem a défendre Ousmane Ba moomu, di wax naan Ousmane Ba, gars yi dañoo demoon palaasam di xeex ak moom, mu dóor leen, waaye Ousmane Ba mu ngi ci jàmm, ñun nasiha nañ ko xaw ma. Mooy ne kon ñoom am nañ, maanaam am nañ maaluma, xam nañ ne Ousmane Ba ci li nekk xam nañ ko, dañ ko cee bàyyi. Li Ousmane Ba di wax nii, Ousmane Ba daf koo ñemee génnee à langage cru rek, mais am na ñuy wax yu gën ci ay langage yoo xamante moom moo gën a yées.
En catimini, effectivement.
Alors bu fekkee vraiment bëgg nañ jàmm dellu si, bu fekkee bëgg nañ jàmm dellu si, nañ nangu ne wahhabiste Sénégal wala wahhabisme de manière générale juumte la. Ahmed Lo bi muy soutenir thèse am boobu noonu, wala bi muy bind thèse am bi, amul benn ci kilifa Sénégal bu bind benn téere xas ko, wala mu saaga ko, wala mu saaga baayam, wala mu saaga ay sëriñam. Moom moo toog ci Arabie Saoudite, moo xam lu ko animé, kenn xamul, jékki-jékki rek bind ab téere. Ñun dañoo jékki-jékki gis ñu muul téere bi indil ñu. Loolu tooñ la wala du tooñ?
Waaw, tooñ la, tooñ la woon, wax dëgg Yàlla tooñ la.
Léegi bi mu bindee téere boobu, Cheikh Tidiane Gueye bind na téere tontu ko, woo na ko débat public. Ba bi muy génn àdduna moom Cheikh Tidiane Gueye, Ahmed Lo mës na nangu toog débat ci téere boobu noonu. Mooy ne kon il a laissé une bombe entre la main des gens, ba pare moom laqatu nekk benn mufti, chaque semaine mu dem ne day joxe ay fatwa, te fekk moom moo bàyyi bombe bi tàkk noonu. Te leeroon na ko leer Yàlla ne téere boobu bu fi dugg si woon problème am. Ndax la preuve mooy lu tax mu ciy tudd turu seen sëriñu Sénégal yëpp di bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba, tout simplement parce que Touba la dëkk te am na lu muy ragal ci murid yi. Il l'a sciemment fait, moo ko tayaatoo, moo ko tay, moo ko tayaatoo. Aqida wahabiya, man dama yàgg di wax ni ma liiree chia yi nu ko raw laa liiree wahabiya. Gis nga, képp ku ne wahhabisme ak jàmm mën nañoo dëkkoo, mooy ne dangaa wax ne diwlin ak ndox mën nañoo jaxasoo. Mënta nekk daa im ilaa yawmi diin. Fu wahabiya nekk, jàmm mënu faa am, dafay yàgg wala mu yéex, dafay teel wala mu gaaw. Waaye nag bu fekkee ne chia yi ñu ngi fi di def seeni taqiya, chia yi ñu ngi fi di jaamu seen Yàlla, chia yi kenn déggu leen ñu ne ñun ñii suñ jumaa yi julli ci daganut. Te dégg nañ wahabiya yi wax ko, nee nañ suñ jumaa yi julli ci daganut, nee nañ jumaa Baay ji dañ faa suul néew, julli ci daganut, jumaa Tuubaa bi julli fa daganut, jumaa Tiwaawoon julli fa daganut. Am na ci ñoo xamante ne ci ñoom Tuubaa lañ dëkkoon, dañuy génn di dem ci yeneen jumaa di fa bàyyi jumaa Tuubaa parce que nee nañ julli fa daganut. Je peux donner des mille et un exemple. Am na ci ñoo xamante ne ni ñu ngi fii di ñu déglu te dëkk Tuubaa, xam nañ li may wax. Chia yi mosuñ leen a dégg ñu wax loolu, mosuñ leen a dégg ñu wax ne suñ jumaa yi julli fa daganut. Ce que ça veut dire mooy ñoom bu ñu amoon doole pour taal ay bomb ci suñ jumaa yi, dañ koy def. Il l'aurait fait sans hésiter, parce que loolu mooy seen pas-pas. Donc ñooñu, man je peux comprendre ma bokk ak benn chiite wala ma bokk ak benn whatever marche pour dénoncer ñooñu noonu, pour wax ne yoon wi ñu nekk noonu du dëgg. Léegi nag, allahu alamu bin niyat, Yàlla moom moo xam lu nekk ci biir yéene yi.
Yéene yi.
Kii daf leen di politiquer, kii dafay dund ci ñoom, kii ci wahhabisme lay dund, kii dafay ut notoriété. Loolu seen problème la. En tout cas man li ma engagé, man ay idéo laay xeex.
Bu idéo yooyu weesoo, ay combat yoo xamante ne nekkuma ci, ça m'intéresse pas, parce que gëm naa ne sama
Loolu mooy intellectuel nga. C'est un intellectuel.
Sénégal dafa am lu ñu baaxoo, mooy taayusu silmi, coexistence pacifique. Waaye coexistence pacifique mënta am ci idéologie pacifique bu amul. Lu tax ñi mën a nekk ci jàmm ñun sufiyanke yi mooy ne Serigne Touba par exemple daf ñoo wax ne wa kullu wirdin yuridul murida li xadaratillahi walan yaxiida sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Kon murid bu nekk Sëñ Touba jox na la licence, jox na la feu vert pour nga nekk ci jàmm yow ak Tijaan bi wala Qaadir bi. Bu fekkee ñun taalibe Baay la, Baay Ñas daf nañu wa turuqul awliyaa il atqiyaa yi musilatu naas ilal aliyaa yi, tariqa góor Yàlla yi dafay jëmee nit ñi ci Yàlla mu tedd ma. Kon jox na la carte verte pour nga nekk ak képp ku nekk sufiyanke ci jàmm. Donc ñun biñ fi nekkee loolu problème boobu du mën a am. Il faut ñu nekk coexistence pacifique. Du ñàkk nag léeg-léeg ay coow baynal xiin wala axar, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk ñoo gën a jege, te léeg-léeg bëñ màtt làmmiñ. Mais nag bu amee ñoo xamante ne dañoo ñëw ne leen yéen ñëpp du ngeen ay jullit, chia yi duñu ay jullit, sufiyanke yi duñu ay jullit, mu'tazile yi duñu ay jullit, ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa, ñun ñooy ay jullit, ñun ñooy alfirqa naajiya. Ci biir alfirqa naajiya boobu noonu ñoom ci seen bopp ñuy takfirante, ñii duñu ay jullit, ñii duñu nangam. Mais quand même, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo prédiroon seen feeñ ba pare wax ñu ne hum charu muntazarin yuntazaru, ba pare jox ñu seeni critères. Di lekk ñoom ñu ngi jël critères yooyu noonu di ko sànni ci xawaari ji. Waaye nañ xool rek, yonentu bi daf ne yaxqiru ahadukum salaatahu maa salaatihim wa siyaamahu maa siyaamihim wa amalahu maa amalihim. Kenn ci yéen bu gisee ni ñuy jullee mu xeeb seen julli ñoom, bu gisee ni ñuy wooree mu xeeb wooram. Yuqaatiluuna ahlal imaani wa yad'uuna ubaadal awsaani, dañuy xeex ak seeni moroomi jullit di bàyyi seen noon. Xoolal léegi ci Moyen-Orient boobu ngay wax, Arabie Saoudite, kan moo ko mës a dégg mu taxaw ne Israël sa bët bi suufa ngi ci?
Ils sont alliés, ils sont alliés sax, ils sont alliés.
Depuis combien d'années Arabie Saoudite ñi ngi bëgg a xeex ak Iran, di xas Iran, di saaga Iran? Depuis combien d'années ñi ngi bombardé Yaman? Depuis combien d'années ñi ngi embargo Syrie? Mais léegi Arabie Saoudite moomu nga xamante ne moom la ñuy wax ne moom mooy dawlatu tawxid, moom mooy nangam, jox ma benn étudiant boo xam bu Arabie Saoudite mës a jël jàngal ko ingénierie wala mu jàngal ko médecine wala mu jàngal ko informatique. Lu muy jàngal nit ñi mooy daawa, lu muy jàngal nit ñi mooy nangam, ñëw di takfir sa moromi jullit. Kon ñoom ñoo fi indi problème bi. Te yonent bi dafa waxoon ne albaadi u azlam. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il a cohabité avec des juifs ci Médine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk naag yahudu, nasaraanu najaraan yi, amuñu woon problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkk na sax ak naafeq yi ba nga xamee ne ñu ngi nekk ci jàmm di nëbbatu ci seen nifaaq.
Dëgg la.
Waaye nag am na foo xamante ne buñ demee ba yegg fa nga xamante ne nëbbatootuñ ci seen nifaaq, tey ngeen def diine ji ni ma koy defee wala buñ koy def du ngeen ko fekkee. Là il faut que tout le monde jóg wax leen ne il faut ñu arrêter. Mais buñ nekkee di maslaa mbir mi, góom bi du ma sa faju. Jugement wu nit ku nekk nag, jugement wu nit ku nekk Yàlla moom moo ko moom. Maam Cheikh Mbacke lu nekk ci xolam, wala Makhtar Gueye lu nekk ci arrière pensée, wala Chérif Mballo lu nekk ci nangam, man c'est l'acte qui m'intéresse. Mooy jóg nañ taxaw, def nañ marche, nee nañ lii la ñuy xeex. Leneen lu nekk ci suuf buñ petoo di ko def, man du ma ko fekkee, sama yoon nekku ca. D'ailleurs sax marche bi man fekkuma fi woon, daa fekkoon ma nekk hors du pays.
Effectivement, nekkoo fi woon.
Mais nag ñun ñu ngi rafetlu sa taxawaay bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te combat bi ngay mëne, dañ ci nekk ak yow à 100%. Mooy ne d'abord ab cëriñ duwul sant, ab cëriñ du xada bu rëy wala kaala gu gudd wala kurus bu gudd wala sikkim bu bëri. Diine l'islam du ab cëriñ, xam-xam la, njub la, ab cëriñ leer la, ab cëriñ sell la. Sëriñ bu la mënta sell, sëriñ bu la mënta yóbbu ci Yàlla, sëriñ bu la mënti wax xam-xam, kooku buur la boo xamante ne daf laa jàppee ab ak yow nga di ko jaamu, waaye jàppee wut la sëriñ taalibe ak sëriñ boo xamante ne daf lay yokk wala yow nga yokkuwoo ci moom. Donc wax dëgg Yàlla, combat bi lu ñu war a combattre lañu ñëpp, te man loolu mooy sama combat tous les jours.
Mooy sa combat, macha Allah.
Jàpp naa ne Nga sant Ñas wala nga sant Si wala nga sant Mbàkke wala nga sant Siise wala nga sant Nangam. La preuve joxe nga ko sànq, mooy ñoom ñooñu seen waajur yi nekkuñu woon dara avant ñii di ñëw. Par exemple tey jii ku dégg sëñ Touba ni mel ci fameem ak lim ci am avant sëñ Touba di feeñ ci famille boobu, ku mel ni moom amutoon ci famille boobu.
Dëgg la.
Donc góorgóorlu moom moo leen ko may. Allo? Góorgóorlu moom moo leen ko may, sellal moom moo leen ko may, jub moo leen ko may, jaamu Yàlla moo leen ko may. Te Baay Ñas daf ñoo wax ne buntu boobu nag Yàlla ubbil na ko ku nekk, képp ku góorgóorlu di topp Yàlla rek, Yàlla nangulee nga nekk xaritu Yàlla.
Dëgg la.
Moo xam nga sant Jaañ, moo xam nga sant Gajaga, moo xam nga sant Jóob, moo xam nga sant nangam. Man de li ma gëm mooy sama sant kenn gënalewu ma sant, sama baay kenn gënalewu ma baay. Bu fekkee ne sama baay tegu na ci yoon bi Yàlla ak yonent bi bëgg, man ma ñëw topp ko ci yoon woowu noonu.
Dëgg la.
Parce que wallazina amanu wattabaathum zuriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay.
Dëgg la. Bi imaani.
Ku sant Ñas bu fekk Baay Ñas ca lam nekkoon nga topp ko ci yoon woowu, wala ku sant Si wala ku sant Mbàkke nga yow fekk sa maam ca lañ nekkoon nga topp leen ci yoon woowu jub ci, di nga am la sa maam ya amoon, di nga nekk la sa maam ya nekkoon. Par exemple, lu mel ni Medina Baye tey jii, boo jëlee ku mel ni Cheikh Mahi Cissé, ñëpp xam nañ ne Cheikh Mahi lu nit gumba gumba yoon wa ay baayam ak ay maamam nekkoon mu ngi ca tegu.
Dëgg la.
Doonul sëriñ parce que dafa sant Cissé wala dafa sant wala yaayam dafa sant Ñas. Boo demee fu mel ni Touba, ku mel ni sëñ Abdourahmane Mbacke bu Daarul Mooti, kooku doonul sëriñ parce que dafa sant Mbacke.
Dëgg la.
Boo demee fu mel ni Tiwaawan, da nga fay fekk lu mel noonu itam. Ku mel ni sëñ Abdou Aziz Dabakh doonul sëriñ parce que Maodo, sëñ Maodo Malick moo ko jur. Sëñ Babacar Sy doonul sëriñ Maodo Malick moo ko jur, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ñu mel noonu nga xam ne dañoo nekk cëriñ ngir cër bi ñu am ci Yàlla, dañoo góorgóorlu ci cër bi ñu am ci Yàlla, nañu bañ a bàyyi benn Cheikh Baye boo xamante ne fi mu toll nii moo la gën a bëgg jigéen, moo la gën a bëgg boîte de nuit yi, moo la gën a bëgg téléphone bu rafet, moo la gën a bëgg oto bu rafet, moo la gën a bëgg àdduna, moo la dàq nelaw.
Dëgg la. Non, Cheikh Baye moom sëriñ la moom. Cheikh Baye moom nangul naa ko sëriñ, moom kese laa nangul sëriñ sax.
Non, même pas.
Waaw, gars yi booy nangul ma leen damay bañ.
Moo la dàq nelaw guddi, xamul benn masala bu mën a lijjanti, amul dara loo koy wax ci diine ji lu mu xam, liir téere maamam yi sax liiru ko, sàkkantuma di liir téere ñeneen. Kooku mënta nekk marja ci diine, mënta nekk sëriñu kenn. Bu nekkee sëriñ, xanaa kon dafay nekk sëriñ rek ci ne ci gétt gi la bokk, maanaam nag ci nag yee ko jur mu nekk nag.
Wallaay.
Waaye nag taxul mu ngi noonu daal.
Mat Mat na Dieng mu ngi wax lu am solo, macha allah.
Ah, lu mu wax mu ne?
Waaw, macha allah, mu ngi fàttali ne nit sooy topp doomu aadama comme yow, ragal Yàlla kese moo war a tax nga topp ko.
Gis nga sufiyanke yi dañuy joxe critères yi war a tax ñuy tànn sëriñ.
Waaw.
Par exemple, ku mel ni Baye Niass mu ngi lay wax ne watlu murabbiyan xabiran nasihan kamila irfan imaman salihan maliku nafsika fala tudabbiri wa kun kamaytin dawaman tuxbari.
Watlu murabbiyan. Wallaay.
Chérif Ibrahim Saleh, Chérif Ibrahim Saleh daf ñuy wax ne léeg-léeg dafay laaj sax boo mënee listixaar pour ñaan Yàlla sëriñ ban laa war a topp wala sëriñ diw, ndax bu ma ko toppee dinaa yegg ci Yàlla.
Loolu jafe na de. Laa topp, dëgg la.
Maanaam am na ci ñoo xamante ne bu ñuy topp sëriñ dañuy listixaar, bu ñu demee ba gis Cheikh Omar nar koo topp dañuy listixaar Yàlla wan ma Cheikh Omar topp ji, ndax bu ma ko toppee moom dinaa ko am.
Mooy yoon sax. Mooy yoon.
Loolu mooy yoon.
Wallaay, war nga ko seet naa ko topp, loolu mooy yoon.
Waaye fi mu toll nii nit ñi defatuñ loolu. Fi mu toll nii dañuy xool Cheikh Omar am na escorte, am na protocole bu rëy buy ñëw ci gàmmu gi wala ci cant yi, mbooloo mu rëy rëy topp, ay oto, ay 4x4, ay garde corps, ñu ne ah kii sëriñ waajaa ngi nii nag.
Fan si club.
Te fekk
C'est que moom laa wax léegi, dama gis léegi ay xale yi nga xam ne dañuy topp ut benn sëriñ def ko seen cheikh, wala ut kenn jàpp ko muqaddam. Mbiru fans club la, parce que ni la noonu diw ak diw ak diw sax taalibeem lañu, te ñun dañoo siiw, donc damay koy topp, sama sëriñ moo ëpp.
dëgg la. Sa yeer ba dafa mel ni mu ngi laaj traduction ci li ma wax léegi.
Waaw, traduction watlub murabbiyan, parce que man nag foofu nag ba fa benn point bi nga xam ne point boobu gis naa ni jafe na de, kaamil irfaani boobu. Cheikh Baye loolu ko yu doy na waa trop.
Kaamil irfan. Ay jotaay la, mais daal ci gàttal watlub murabbiyan, sa yeer bàyyi nee na nga sàkku sëriñ bu lay yar, murabbi yarkat boo xamante ne xabiiran Ku xereñee mbir yi lay doon, maanaam ku xam biiru mbir yi comme ni mu xamee biti bi.
Yarkat.
Lim ci jublu mooy lim ci jublu mooy ku xam xam-xamu zahir, xam xam-xamu baatin, maanaam am ubbeeku ci àdduna, xam téere yi liñ ci bind, xam yeneen firaq yi lim bind, xam zahir bi lim bind, ba pare nag xam baatin bi xóot ci.
Informé.
Koo xamante ne il est informé, il est au diapason. Naasixan, ba pare mu nekk aji laaye biir, maanaam koo xamante ne ci xaalam sax daf la ci yar, du ne rek ci waxam. Par exemple, am na benn sëriñ, tudd naa ko fi léegi, Chérif Ibrahim Saleh, dafa am ci zawiyam benn taalibe bu ma sa def benn njuumte. Léegi kilifay zawiya bi dajaloo waxtaan ne dañ koy dàq parce que li mu def nii dafay salir deru zawiya bi, nangam ak nangam. Biñ jëlee seen décision bi, ñu ñëw ci Chérif pour mu joxe dogal final. Chérif nee leen da ngeen koy dàq, moom dafa dawee ci seytaane ñëw ci ñun pour ñu musal ko ci seytaane. Léegi buñ ko dàqee dañ ko libéré waat seytaane, donc dafay gën a yàquwaat, te pourtant dafa ñëw ci ñun pour defaru.
Wallahi wax dëgg pour defaru, c'est vrai.
Donc kii bu leen ko dàq, da ngeen ko war a jël ngeen defar ko ba jikko yooyu nekk ci moom mu dañ ci, parce que yéen tamit bi ngeen di ñëw ci man menu leen woon noonu. Donc xabiran naasixan kaamila irfaanin, ku mat sëkk nag ci irfaan. Léegi nag baatu irfaan mooy lan? Baatu irfaan ñu bëree bëri mën nañ ko firi, ku mel ni Cheikh Omar xam naa moom mën na cee bind livre.
Man sa ginnaaw laa nekk.
Xam Yàlla gu mat sëkk, goo xamante ne dara du ko yiir ci Yàlla, maanaam amatul kiiraay digganteem ak Yàlla. Bu ñu waxee amatul kiiraay digganteem ak Yàlla nag, waxuñ ñu mel ni El Cheikh nga xamante ne dafay toog naan la bi ma demee xaybu, bi ma demee bar, loolu ay léeb la, loolu ay caaxaan, loolu ay caaxaan.
Daa far daa feebar.
Waaw, maanaam koo xamante ne dafay dem ba comme li yonent bi waxoon ci xadis bi, Yàlla dafay nekk déggam, nekk gisam, nekk tànkam, nekk noppam, nga xamante ne mën na laa jàpp ba yeggale la ci sa bopp ne la xaa anta wa rabbuka. Baay Ñas mu ne nag boo dajee ku mel noonu, mallikhu nafsika fala tudabbari wa kun kamaytin dawaaman toxbari, na nga ko moomale sa bopp. Bu la neexee sax nga mel ni néew ci kanamam, na nga ko jébbal sa bopp àdduna ak àllaaxira, comme on dit. Mais nag problème bi mooy ñu mel noonu ñoom ñoo jëfee gis ci jamono ji, wala sax ñoom ñoo amatul ci jamono ji.
Moom la Badara Dieng di wax, nee na ak a jafe gis.
Waaw,
Waaw, wallahi.
parce que cheikhu tarbiya dafa am, cheikhu tarqiya am, cheikhu tariqa dafa am, cheikhu xaqiqa am. Waaye nag bi ci gën a mat mooy ki nga xamante ne dafay boolante ñett yépp. Koo xamante ne daf lay mën a jàppale ci maqaamul islam ba sa lislaam mat sëkk. Duwul ne koo xamante ne da ngay ñëw rek mu naa la non man baatin laay dund, sama yoon nekkul ci sharia, di bafoué sharia bi nu mu ko neexee.
Xaqiqa rek. Waaw, ndeysaan.
Loolu ay caaxaan la. Cheikh Mahi Cissé nee na loolu duwut xaqiqa waaye ab caay-caay la. Léegi koo xamante ne daf lay mën a matal ci sa maqaamul islam ba mu mat sëkk, mu yóbbu la ci maqaamul iman ba mu mat sëkk, mu yéegee la ci maqaamul ihsaan ba mu mat sëkk, nga yegg nag ba ci maqaama fa illam takun taraahu, boo nekkatul rek gis waaja.
Waaw, wallahi wallahi, macha allah.
Loolu nag mooy sëriñ bi nga xamante ne moom lañ war a topp, waaye pas parce que Cheikh Baye am na xaalis fi mu toll nii, parce que li gars yi di def nii ñu bëri mën nañ ko am. Man mii mën naa am xaalis rek dem xoole ay mbër yoo xamante ne ñu ngi entraîné, ma jëndal leen ay costume, bu may génn jël ñaari 4x4, ñetti Mercedes ñu topp ma. Léegi gars yi di daw sol ay costume yu niroo, ñu ne samay garde corps lañ, bu ko defee ñu ne xut bu zamaan baa ngi, wàllu Yàlla baa ngi, dafa am fatu moo tax mu topp ko.
Loolu loolu c'est élémentaire, parce que sëriñ yooyu dañoo tàmmoon saan ay film Hollywood, film américain yi moo leen sonal. Ñu bëgg ko dund ndeysaan.
Ay mise en scène la loolu, ay très bien, ay mise en scène la.
Ay gars yu solee écouteur mel ni ay agent CIA. Dama gis ay film Hollywood yi ñoo leen sonal ñoom. Gis naa ko si ay muxaddam yu bëri jamono bi du star, ay star lañu quoi.
Loolu la. Loolu ay mise en scène la. Sëriñ soosu noonu mënuñ laa yóbbu fenn ci Yàlla, mënuñ laa jëmale fenn ci Yàlla. Parce que gis nga ñooñu ñuy fay noonu ñi di leen garder, buñ amee ñu leen fay lu ko ëpp, mën nañoo jàpp sëriñ boobu takk ko ba mu dëgër dugal ci sax,
Dóor ko bëgg wallaay dëgg la.
parce que xaalis da rek, te lu xaalis def xaalis mën na koo dindi. Donc sénégalais yi nañ yeewu ci xàmmee kan mooy sëriñ, kan moo lay woo ci dëgg. Ba pare premier facteur bu jullit bi war a am pour développer ci digganteem ak àdduna ak ci digganteem ak Yàlla, moom mooy mu dañ ci fanatisme, mu tinkeeku ci fanatisme. Gis nga Baye Niass bu dee xam-xam la, Baayam maam Alaaji Abdoulaye moo ko jàngal lépp lum xam. Wax nañ ne mësta jug kër baayam taraw ci lislaam. Benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Waaye malgré loolu, Baye Niass xam-xam tinki na ko ba bi mu gisee ne moom pour moom teg loxo ci dënn muy xabdu moo gën a wér pour moom, mu def ko bàyyi fa la baayam daan def muy sëdlu. Loolu lum ñuy jàngal mooy inna wajadna abaana du diine, maanaam fekk ne lii la sama baay daan def, faaw ma def lii, du xam-xam, du diine.
Dëgg la, dëgg la.
Yaakaar naa Baye Niass lañu wax ne daka daan nettali mu ne diiney maam ak diiney baay yàlla nay mbaax, waaye néew na ba ca doom ak sët ak muccee. Boo xoolee ci alxuraan fépp foo xamante ni tudd na fa inna wajadna abaana ala ummatin, xaaliban xaaliban da ngay gis ne lu muy ŋàññi la. Am na fu mu ko taggee, mooy fu mel ni suratu Yusufa muy waxee naan wattabaatu millata abai Ibrahima wa Isxaqa wa Yaqub ma kaana lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alayna wa ala nnaasi. Kon da ngay gis ne moom ab yoone ay yónnent la toppoon ci yoon wa nga xamante ne ca lañ nekkoon. Léegi Baye Niass biñ ko laajee ci wàllu xabdu ak ci wàllu sëdlu, Baye dafa wax ne man xam-xam moo ma tinki, sama baay fegu moo ko tënk. Bon, maa ngi gis Medina Dieng nag mu ngi bind ay ñoom Baye Niass ay mujaddid lañ woon. Sëriñ bi, ñoom weesu nañ mujaddid, maanaam ay Baye Niass ak ay Sëñ Tuuba ay nangam weesu nañ mujaddid. Bu dee lu weesu mujaddid, yéen xam ngeen mooy la, ñooñu weesu nañ mujaddid. Seulement que terme bi nit ñi léeg-léeg terme yi daf leen di kii. Cheikh Omar mi sax mujaddid la, parce que mu ngi dugal esprit bu bees ci xel.